Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ñoo xam ne dañuy dagg seen yaram di concurrence, ma abal leen ndànk concurrence ma. Maa jommi kat sarab ndayu lii. Guerre boo xam ne du mës a jeex, obsédé ci nit. Millionnaire buy defanteeg pauvre. Ah vraiment. Gaynde yi kat moo ko moom, gaynde yi kenn moomu ko di, xaalis say jar di. Muf gaynde yi xaalis say jar di. Ah, nous aussi on ne parle pas, mais Yàlla, ah, toi aussi, il faut aussi vous me respectez un petit peu. J'étais mariée avec un blanc. Je n'ai pas marié avec un blanc clochard. Si moi je descends, hein, je fais humble. Il faut me comprendre un petit peu, mais aussi je ne suis pas une pauvre wesh. Oh, mais arrêtez un petit peu, wesh. Je ne suis pas une pauvre lo. Je n'ai pas marié avec un blanc clochard, wesh. Vous croyez que moi je suis une pauvre parce que je suis humble de trop. Son réboon. Vous me respectez, wesh. Vous pensez que vous plus riche que moi, wesh. Vous êtes malade ou quoi, wesh? Adieu. Dama jommi di. Nga ma dama sonn man moom, dama yomba xas, dama yomba xas, waaye nag fi ngeen ma teg nag egguma foofu nag, wax dëgg Yàlla. Vous pensez que je suis une pauvre lo, wesh. Je ne suis pas pauvre, wesh. Mais j'aime pas les affaires de concurrence. Non, non. Concurrence ma kenn am sa Juuf, sama doom ji, maa ngi lay nuyu. Non, non. Parce que man TikTok bi vraiment, boo bëggee dégg dëgg, aw ma fi ay concurrence ak yooyu. Man dama ñëw di kaf, yaa ngi dégg, di ree, nekk ci sama bopp. Bañ naa ko ba man bu ngeen ma xoolee sax, man bokkuma ak ñu bari gém. Yaa ngi dégg, fii xale yu jigéen ñi ku ci nekk yaa ngi yor sa team jeeg ji, ñee ngi yor 4x4, ñee ngi yor team jeeg ji, ñee ngi yor. Man R4 sax yoruma ko, yoruma sarab ndayam. Damay dugg train, damay dugg bus, damay dugg tout le monde. Je vis ma vie comme je veux. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Man ku xëy laa rek, ku nekk ci sama bopp. Awma concurrence, njëkkantew ma kenn. Je vis ma vie comme je veux. Kon nag buñ ma bëggee indil ay détails yu kii yooyu, man damay daw génn, parce que man ci sama bopp laa nekk. Wax dëgg Yàlla, awma fi nawle ñoo xam ne xamoo leen dans la vraie vie. Ça c'est virtuel, lii virtuel kese la. Waaye léegi virtuel bi ngeen bëgg a jël bëgg koo def réel, pour lan la? Man lii virtuel la di. On se connaît même pas, hein. Mais aussi on se connaît même pas, wesh. Lan moo tax ngeen di dagg seen yaram ni xamante wuñu dans la vraie vie? Lii virtuel kese la. Lan la? Non, man moom awma kii boobu, ay esprit yi, non, non. Parce que man wax dëgg Yàlla ak yonent bi, man ci sama monde bopp laa nekk. Bañ naa ko ba sax ni may solo dafa bizarre, dañ naan ma dangaa modde. Bokkuma ak ñoom look, bokkuma ak ñoom endroit, bokkuma ak ñoom jëmukaay. Vraiment man daal ci sama monde bopp laa nekk. Waaw, en tout cas daal sama ruq maa ngi koy ruq ba mu nooy. Waaw, léegi nag man lañ naan maa tega, waaye nag à la fin nag ñoom ñoo kii kan la ni, ah, Alaaji Momar Njaay sama waaj sama.
Waaw, ndeysaan, sama rakk, sama xarit.
Non, non, lan mooy ah kon ah Yàlla baax na, ah kon ngoro gi kon dafa deñ noonu nga naan rek ak xarit.
Déedéet, déedéet, loolu dafa gën a neex, dafa gën a dëgëral ngoro li, ndax booy ngoro nit ki mu nekk sa rakk, nekk sa xarit, nekk sa amour boole ci.
Waa amour lii laa bëgg a dégg nag.
Xam nga ne loolu foor na.
Laay tubaari.
Mais Rox la chancelière.
Waaw, Alaaji Momar Njaay sama waaji.
Démb bi li xew xewee, xam nga samay wax nag gars yi dañ ci dul bàyyi xel, mais toujours lu ma leen wax dañ ciy teg bët.
Dama lay bàyyi xel say wax rek.
Gis nga démb bi mbir mi xewee, automatiquement nga ñëw rek yow def ak sa xol bu rafet rek, li nga am rek nga joxe ko.
Ñu la doon xaar pour nga ñëw, boo defee ñu wan nit ñi ne leen lii bëgg koo def concurrence, te yow concurrence soo defoo dara.
Déedéet déedéet, mon amour.
Yow da ngaa bàyyi li gën a cher. Li gën a cher moom nga bàyyi. Te Yàlla soxla ko ci doomu aadama, mooy nit kuy jéggale, nit kuy baale, nit kuy fàtte.
Dëgg la.
Dëgmal yoon bu baax diggante nit ak doomu aadamaam. Nga def loolu, jël sa mbooloo yóbbu.
Dëggal loolu.
Ñu gis na GML. Démb ma am lu ma lancé, mais balaa may wax li ma lancé démb noonu, ñi ko fekkee xam naa dinañ xam li may wax.
Waaw.
Mais dama ne la heure bu Bousso ñàkkee combat bi, na nga xam ne yow yaay nekk nit ki ñuy njëkk a cité. Xam nga moo tax ñu lay cité? Parce que yow yaay la femme de la situation. Gis nga tey bi ma xoolee mu nekk cinquième position, sama xel ci yow la njëkk a dem. Ma ne lii Rox rek moo ko mën a lijjanti, ndax moom rek moo mën a def ci suuf di def lu baax te du ci wane wu du ci ngistal. Et pourtant képp kuy maye cadeau, ci kaw nga koy maye pour nit ñi gis la, tudd la. Te Rox rek moo am grandeur bu toll ne. Moo tax sànq bi ma la déggee nga ne yaa ngi ci vote yi, sama yaram bi dama ne woon li ma xalaatoon am na.
Dëgg la yee, maa nga ca vote ya mooma.
Rox, léegi xoolal ñi nga xamante ne nii ñu ngi ci cadeau yi, di cadeau, di cadeau, di cadeau, teguñ fenn cadeau yi de. Cadeau yi xam nga fan lañ ko teg? Pour nit ñi gis leen, ñu xam ne ñii voté si nañ. Moo tax ma ne la moom bu ñàkkee combat bi, Mame Bousso bu ñàkkee combat bi, yow yaay la femme de la situation, yow rek yaa mën a lijjanti problème bi, Mame Bousso delluwaat ci kaw nekk ca vote yi. Te li ma lay wax nii, bàyyi ci xel bu baax a baax. Ci kaw la nit ñi di defee, mais duñ defee ci suuf. Yow borom xol bu rafet bi nga xam ne ni yow da ngay bàyyi lépp di def ci suuf, di dajale di def. Wax ji dama bëgg ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax de.
Waaw, léegi nag kon nag Momar, kon nag doo sensibiliser kon nit ñi ñëw kon nag ci vote yi nag.
Ah, vote bi ñemewu ma cee ñëw, ndax man xam nga ne man li ma ci mënoon def naa ko. Man de damaa jël sama benn kër rek sànni ci barki démb. Kër boobu laa am 18 millions, 20 millions
la. Yow intellectuel au niveau nga, est-ce que kon doo def benn genre vidéo rek nga gën a koo yombalal nit ñi?
Waa, xam nga nag Roxu, Yàlla dafa dogal ne man dama nekk nit koo xam ne man dama xam fi may yem, ndax man soo seetloo samay ruube laa yor di ruube rek, mais soo xoolee ay détails yu jàmbur sax du ma ci dugg, du ma ci wax. Damay ñëw rek sànni samay kàddu dem sama yoon, ndax Yàlla man may na ma mantu koo xamante ni ak yemale sama bopp ba nga xamante ne nii man damay analyser rek sànni samay bal dem. Mais daal Roxu, quoi qu'il en soit, damay wax lu ma xam de, ndax du ma fi toog fi di fi def vidéo ñu naan Momar Ndiaye def na vidéo suba ma rayanteeg ñoom, ndax jikko sénégalais moom koo fi waxal lu baax suba mu xas la nga saaga ko ngeen rayante. Man damay rayante, moo tax man du ma fi waxal.
Waaw, léegi wuyu ma.
Waaw.
Ah, tubaarikàlla nag, ah, sama waa ji Amina Poté démb.
Waaw.
Dugal na ko affaire yi. Maa ngi lay nuyu bu baax Poté Saar yi, borom ñaari saali xaat yi. Démb ñoom seen wéy bi dafa plafonné woon.
Ndeysaan.
Moom lu mu wax def ko démb ci guddi gi dugal na xaalis bi, dugalal na leen 650 000, xaw ma 1 million. Waa, capturé na ko ba yónnee ma ko ci guddi gi. Wéy bi dafa plafonné woon. Adamo nag moom naar bi la namm, moom ndeysaan, moom dafa namm Malick Naar. Malick Naar xaritam la, doomu ndeyam la. Fi mu toll yooyu noonu démb yooyu noonu laa wax mu doon def noonu, da ko doon def kuku, da ko doon nuyu, ndax fi mu toll naar bi dafa toog ruqam rek. Tubaarikàlla, ku toog ruqam la rek instant bi. Xam naa nag xam ngeen ne aada mooy loolu. Léegi nag su ko bëggee cokkaas, bëgg naar bi ñëw, day jël Amina daal di koy taf. Yaa ngi dégg? Su ko defee tubaarikàlla, Malick Naar ne ko allo aada, sama raq ji. Yooyu noonu ay foleem la. Yaa gis damaa dugg rek mu dajjee ko. Aada moo wuyu la, saay-saay la, lu mu def moo ko tey, kenn du yow.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan, kooku Roxu.
Démb ci guddi pour léegi nit ñi ma di leen wax rek ne leen moom du waxantu, sama waa ji lu mu wax def ko. Démb ci guddi seen wéy bi dafa plafonné woon. Waaw, léegi bi mu ko dugalee noonu, biñ koy wax naan ay fekk na boobu sa dugal na ko bu yàgg, moom sa yëgul li xew, da doon nelaw. Après ci la ma yónnee capture bi ci guddi gi bi mu yeewoo. Mu ngi noonu, li mu dige woon ak Bousso def na ko démb. Waaw, Alaaji Momar Njaay siifal sama waaji.
Foofu li ma fa bëgg a wax rek, li ma fa bëgg a wax ak li ma fekkee ak li ma xam mooy Amina Poté.
Waa.
Góor la, garmi la, nekk doomu Saalum Saalum.
Aka baax, waaw.
Te Te mën a muñ nag. Ay épreuve di tegu ci kawam, mu koy muñ muñ gu wex xat, te du ko jël wéer ko nit. Ma koy seetaan di ko suivre nag. Mu nekk ku baax, nangoo jël alalam di ko joxe. Moo tax tey boo nee lii def na ko, man du ma bett, ndax defoon na ko ca live, yéeg na ca kaw live ca ka may bañ a tudd turam, ndeysaan, génne fa xaalis ne man lu may wax dama koy def, xaalis baa ngi nii, joxal say nit lii ak lii ak lii, diw mii nga xam ni moo yéegoon ci kaw live yi, ki doon ñaan, ki doon bëgg liggéey, joxal ma ko temps, li ci des nga séddale ko nit ñi. Kon lii defe naa ne loolu yombul ci sénégalais, wax jee fi nekk rek. Mais Roxu, chapeau à Adamo.
Bilaay.
Ndax neexul ba neexul de.
Alaaji Momar, damay jàppante ci waañ bi. Tey damay togg sombi gerte.
Am na solo, dellu nga Saalum.
Waaw.
Boo sëyee Saalum war a dëbb, war a dem uti dugubu basi. War a jël kuur ak gën.
Sombi bi laa doon bañ mu dar.
Am na solo.
En tout cas daal ñu ngi koy remercier. Moom Malick.
Ñu ngi remercier ñëpp daal. Man daal Rox, fi mu toll nii maa ngi wàcc bàyyi la, ndax yow sa waxtaan la gars yi gën a soxla que Momar Ndiaye mu toog fii. Léegi nga gis ñu naan la wàcce ko, wàcce ko, wàcce ko. Balaa ñu may wax nag loolu.
Amina Puune bi waa yow amoore waa léegi tubaarikàlla, jërëjëf.
xaaral ma wàcc ndànk. Yow amal jàmm, Yàlla na Yàlla defal jàmm, sa xol bu rafet, amal jàmm ju bari.
Moom ci tournée yi ba tey amul benn temps, diggante Cannes ak Monaco amul benn temps. Gis ngeen ko Momar Ndiaye fi mu toll nii, Christophe Colomb moo ko feeñu ci ay gént ne ko waaw waaw, dama bëgg rek. Léegi fi mu toll taxawaayu Christophe Colomb rek moom la taxawee ci réew mi, day def tournée internationale, jóge na Côte d'Azur bi, mu ngi diggante Monaco ak Cannes, tubaarikàlla dagg yaramam. Gis nga fi mu nekk noonu, bureau bi dafa bari, amul benn soxna si. Yéen a ngi ci jàmm. Non lii barki Seydina Muhammad ta Samba Kan Momar Ndiaye man dina ma rey, maa jombi. Léegi nag mu ngi noonu. Man am naa sax leneen lu ma bëggoon a wax. Man kii laa gis, mu ngi noonu, nu mu tuddati, Ndey Xadi Njaay moom te mu jote woon ak Aji Sarr. Ah Ndey Xadi, léegi yow sa kàddu démb yi ak léegi changé na de. Ndey tee ngaa rek la nag, fii Sénégal la. Ndey bëgg nañ la nag, soutenir nañ la, mais ni nga waxee waroo waxee noonu nag. Ndey nag yëg nga succès. Ah position bu toog taxul nag nga war a waxee nii. Ah une grande dame comme toi war ngaa toog ni ngay dugal joomaay. Ah vraiment tamit dellul ca na nga nekkoon. Fii Sénégal la de, te vaar laay bañ, te fii nguuru Yàlla rek moom moo dul jeex, du dëgg. Kon ni nga waxee noonu waroo waxee noonu vraiment. Ah maanaam ñoo toog, lu ma neex laay def, lu ma neex laay waxe. Te nga mel ni nga meloon rek nga waxee comme na nga waxee, mais ni nga waxee nii moom je ne suis pas d'accord avec toi. Ay bu ma woote woon léegi damay jël lu ma laaj ci xaas mu jox la loolu. Déjà boo ko waxee yow yaa ngi dugal président de la république. Waa nit dangay am sutura, am bàmmeelu biir. Nit loo sekk ak sa nawle, président kilifa la. Waa président du ku ñuy mentionné ci ay toog naan président defal na ma lii, loolu affaire ngaaka la. Sa nit ku baax sax boo ko amee bu ko mentionné. Waaw def nga erreur. Ah dañoo dagg vidéo bi. Non mais ton bi muy waxee ak journaliste bi tam moom ba moom ba pare léegi moom ton waxam sax dafa changé. Non ton wax bi dafa changé, même bi muy wax ak journaliste bi ton bi sax dafa changé. Dëgg na ndey mii doon muuru, ndey mii nga xam ne ku ne jooyloo na la, man jooyloo na ma ba dagg. Ndey di muuru, ndey saan nga yërëm kook ëmb beeg wasin beeg doom ji, ndey tey moo toog ni pokaleeru. Ah Yàlla baax na nag. Ndey changé, delloo ca na nga meloon, tu es devenu vraiment, tu m'as déçu. Yi ñuy wax ni bu yàggee tam ñu ne kon aji lim doon wax ci yow dëgg la de. Raabi Sarr moom duulkatu kumba booy la, aji raabi duulkatu coppati sàmbay naar la, mais yi ngay def nii bu continuer nag bu yàggee nag nga jox ko raison. Arrêter, delloo ca na nga nekkoon. Rox lii les commentaires, je lis quoi? Luy loolu vidéo bi dañ koo dagg. Ah Vidéo copie collé la. Ah, kon nag Yàlla baax na. En tout cas man daal ni ma gis laa mën a wax. Dañu ko dagg. Non, non, dadul loolu sax, mais boo bëggee dégg dëgg, gouvernement bi moom moo soxlawul lii daal. Vraiment, wax dëgg Yàlla, moom kenn waratu koo dégg sax ci yooyu. Ay waxu Adji Sarr ci boppam moom lañ war a gas suul ko ci réew mi. Loolu nekkul histoire bu ñu war a toog di ko répété waat wala ñu koy fàttali sénégalais yi. Man vraiment, man moom wax dëgg Yàlla, j'ai pas envie entendre cette histoire là. Vraiment, loolu dañ ko war a gas suul ko, nit ñi jàll ci leneen. Wax dëgg Yàlla, kenn waru cee di ñëw ak di ñëwaat. Ah. Waaw, ba pare man damaa dégg nee na moom laa wax dafay kii ubbi waat. Nee na moom dafay waaj a ubbi waat lu moom loolu sax waru ko wax. Elle a expliqué son page. C'est pas vrai. Ah, kon Yàlla baax na. Ah, man de vidéo bi ma romb moom, sa façon de parler moom, j'ai pas aimé. Am naa ci droit. J'ai pas aimé wu façon bi mu toog noonu di parler. Ah, montage la. Yàlla baax na. Expliqué na ci page am dem journaliste yi ñoo naa fekk. Ah non, c'est que man nag boo bëggee dégg dëgg, man histoire Adji Sarr bëggatuma ñu koy rappeler sénégalais yi, parce que histoire boobu bakkan yim jël dafa bari. Loolu tubaarikàlla dañ ko war a def comme ni Allemagne yi def Hitler. Xanaa xamoo moomu Hitler dañ koy tere allemand. Ah, Ndeela Fall, sama doom baay bi Fall Tenca Yaasin, maa ngi lay nuyu. Moo Hitler nii soo ko waxee TikTok sax mën na cee bannir sa compte. Dañ koo interdit allemand. Fii boo ko fi waxee crime la. Koo ko fi tudd wax ko rek raciste la. Dañ ko fee war a interdit, bañ nañ ko ba kenn tuddee ko fi dara. Benn mu kii lañ ko defal statue daal di ci wërale ay gris prisonnier. Moo bi c'est interdit. Histoire boobu noonu lañ ko waree interdit Sénégal. Wax dëgg Yàlla, vraiment nit ñi sonn nañ.
Dieser Typ geht in den Escape Room nur, um sich über die Schauspieler lustig zu machen. Als der bezahlte Schauspieler sie verfolgt, klettert er
Non, non, na def pat. Même journaliste yi muy jël sax waru leen a jël. Na def pat parce que moom déjà buñ ko xoolee rek ça rappelle beaucoup de choses. Lu muy jël ay journaliste, na nekk ci ruqam, mu ngi liggéey, mu ngi am xaalisam. Vraiment.
Steht er ihm plötzlich wieder gegenüber und er landet in einem Raum ohne Ausgang.
Nañ tourner la page, jàll ci leneen.
Der Schauspieler bemerkt ihn nicht, also bewegt er sich schnell und leise in diese Reifen und versteckt sich.
Ah, vraiment moom xam naa nag bëgg na ay interview. Na arrêté interview yi. Ndeela sama doom baay, maa ngi lay nuyu. Na arrêté interview yi ak journaliste yi muy dajale ci foofu noonu ci cosmétique bi. Fii amatuñ dara luñ fiy nettali, ay wax jeex na ci réew mi. Na focus, na focus.
Freunde in Eile weglaufen, schließen sie aus Versehen die Tür direkt vor ihm.
Lu muy expliquer histoire boo xam ne duñ ko, ça fait des années, on a marre, on n'a pas besoin de cette histoire. Trop c'est trop, wesh. Ah, vraiment, on passe autre chose. C'est quoi ça? Man moom Yàlla rek a ma tiim, mais histoire boobu moom damay énervé. Wax dëgg Yàlla bëgguma koo dégg, xaw ma nag lu tax. Andee la. Ah, wax dëgg Yàlla, histoire Adji Raby Sarr rek, aji musol rek, robam bu rouge, posé ay ansam taxaw. Non, vraiment vidéo mes rek doy na rek, doy na rek. Raby Sarr doy na rek. Tubaarikàlla. Adama Bambey maa ngi lay nuyu. Ah non, non. Parfois elle le fait exprès pour ñu jox ko. Ah.
Non, kay ma wuyu ma. C'est que xam nga lan moo am ba des. Gis nga nit mënoo jàpp ci benn harmonie rek boo xamante ne ci loolu ngay jàpp, ça fait des années. Parce que comme ni Momar Ndiaye naan la répétition c'est une pédagogique la xaw ma. Comprendre nga? Histoire Adji Sarr Sénégal ci sonn, ñun ñoo bëggatul a dégg histoire Adji Sarr, vraiment dañ cee sonn. On tourne la page, focus, liggéey te nekk ci leneen, te xam ne loolu lu waroon a am la rek, parce que histoire la boo xamante ne dafa triste, li mu jur dafa bari, te kilifa yi ci kii bari na, bakkan yi ci tuuru bari na. Est-ce que tamit nag wax dëgg Yàlla moom nag jotul kon nag mu arrêté nag interview yi, wala yéen gisoo leen loolu? Est-ce que jotul kon moom mu daal di arrêté nag interview nag? Wax dëgg Yàlla 2022 ba tey yaa ngi def ay interview, looy waxati ci réew mi? Ay wax jeex na ci réew mi, waxi Adji Raby Sarr bëggatuñ koo dégg, loolu nekkul histoire bu ñu war a rencontrer. Ah. Rox Jibril am na diplôme MMK amu ah ay waay te ngeen a génn ah waaye Jibril vraiment mënuma toog rukkam waa doo toog sa ruq def sa tubaarikàlla jënd say bagage nekk ci sa liggéey. Yow kay ñi la war a protéger protéger nañ la. Est-ce que nag wax ji nag jar na ko nag wax dëgg Yàlla? Écarté bi pour lan? Fatima Lam maa ngi lay nuyu. Gën naa laa bëgg ci yow. Ah Fatima Lam àdduna amut solo ñoo far. Àdduna amut solo. Plume blanche sama doom ji Aysatu Sumbara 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 maa fii. Non non, man moom wax dëgg Yàlla du ma politicien. Xaaral ma ñoo xool wallaay lee ma Gibson ich mach yes. Xaaral ma ñëw wallaay di jël sama doom ji moo gën.
Ja, also wir müssen mal über den krassen Song von dir sprechen, den du ja vor kurzem rausgehauen hast. Also der ist ja wirklich eine 11 von 10.
Hey, vielen, vielen Dank, Mann. Kuss geht raus.
Wie kam es dazu? Oder wie würdest du den Song beschreiben? Was fühlst du mit dem Song?
Ich habe den Song tatsächlich so in einem kleinen Breakdown geschrieben, also wo ich so Gefühle für Mädchen hatte und dann hat sich das irgendwie so entwickelt. Abends noch mit einem Kollegen zusammen. Ja, der Song entstanden. Eigentlich ganz spontan.
Hi Levin, was geht?
Nicht viel bei dir, freut mich, dass du
Ja, also wir müssen mal über den krassen Song von dir sprechen, den du ja vor kurzem rausgehauen hast. Also der ja,
Ich schwöre euch, das hier ist die schnellste Aufwärmung, die ihr je gesehen habt. Nämlich nach 13 Sekunden. Mehr Zeit hat dieser Spieler nicht auf den Platz bekommen. Und hält damit den Rekord für den kürzesten Einsatz in der Bundesliga. Aber warum musste er sofort wieder runter? Also klar, manchmal werden Spieler früh ausgewechselt, bedingt durch Verletzungen, taktische Umstellungen oder
Gibson?
Was?
Aber diese Story ist einfach zu verrückt. Wir sind in der ersten Dresden. Lauri gerade mal 16 Jahre alt, kommt
Ich komme.
Sein großer Moment. Aber dann
Reer dangay toggaale. Ma ne ko ci live bi yëpp damay togg kii yaale wax ma so baal leen ma, maa ngi woon ci waañ bi, damay togg sombi mboq, sombi gerte, ma noon bañ sombi bi ndox mee doon jeex. Oui. Jàpp ay yow maam bu sokat ñun ñëpp nag ñu ngi koy jàppale sombi puune ndeel sombi puune laay togg, sombi Amina Poté, sombi puune. Ah bu sokat nag fi mu toll Yàlla rek a ci des nag. Rox numéro Mouhamed laa soxla, numéro sang bi. Ah man duma joxe numéro jàmbur de, tey ngaa dem ci page am nga bind ko ba xam.
Ah, man moom vraiment je suis en Europe, je ne peux pas donner les numéros des gens comme ça. Loolu affaire dof la, loolu Sénégal rek la xew. Joxe numéro jàmbur. Laajal ko boppam, demal ci page am nga bind ko, nga ne ko sa numéro laa soxla, sama yaay, sama àdduna, sama waa ji. Xëy na boo ko laajee moom bu la ko joxalee boppam moo gën. Ngaska, pourquoi il n'a pas venu soutenir? Ah, Ngaska da ngeen dem ba ci page am rek ngeen laaj ko Ngaska. Bu ngeen demee ba kii ci Ngaska ngeen laaj ko, xam ngeen lan la, man samay wax kenn dootu ko tëddee. Tubaarikàlla. Démb nag papa naa 44 ans dagg na yaramam, mu ngi fàttaliku mbootu daaw ak daaw géej ak lu nekk. Ah, papa naa 44 ans nag de, man xawma sa problème lan la. Jàmm ji nekk fii ngay fàttaliku ay yow nag dafa mel nag bëggoo jàmm, dafa mel ni toile bi ni mu amee jàmm nii. Papa naa 44 ans bëggoo jàmm de ngay fàttaliku. Waaye léegi xuloo bu amee kay mbalit la, waaye léegi lan moo jar fàttaliku? Te di yow yaa ngi noonu saaga nga fi Macky Sall, saaga fi Marème Faye Sall. Ah, ñu jëlee la France yóbbu la ba Sénégal. Ah, bu dee kay Marème Faye ak Sall moo la mën a baal ak Macky Sall, kon kay amul problème, l'erreur humaine. Ah, papa naa 44 ans nag nar ngaa sonn de, bu dee TikTok bi danga ko bëgg a contrôler, nar ngaa jooy ba dagg. Arki sëñ Touba. Ah, ay nit ñu juboo ngay fàttaliku, yow dafa mel ni juboo bi metti na. Dafa mel ni metti na la. Maa xam ne yow yaay suñu maam ci TikTok bi. 44 ans dans ton âge là nga war a arranger ay xale yu juboo. Ah, man xale yi samay doom lañ, du ma leen waxal tamit dëgg Yàlla gënant bi jarta fàttalikuwaat naan yow nga dem fee, demal YouTube nga fàttaliku, dem wax lee, dem léegi nga ñëw nga nekk nga jébbalu, nga sukk nga raam, nga dem maa sukk maa raam maa jébbalu. Papa naa 44 ans lu ci waay man ma ne ko ci jébbalu nekk taalibe Buso ak Faatu Njaay, xanaa neex na. Jooy ba dagg, ma ne ko jooy ba dagg. Kenn détaillé tul ci TikTok bi, yow rek yow yaa des ci détail yi. Te nga jël boo tubaari kàlla nga abal ñu sa xol bi ñu togg ci dama daa bu let. Ah, man de xaw ma ni lu mu doon papa naa kala sooy forox ngay mer nii rek, di mer rek, di ngat ngati. Di mel rek di ngat ngati. Boo amul loo laay juutal say verre daal di comédie teg mbaras, muy xale bee estati doom mbaras, jël say verre dëngal ko. Boo amul loo live fan yi actualité amul nga siif ci Buso. Démb Aji Sarr joxe ripaas, nga ñëwati tey ci aji taa Elisa, maa ngi lay nuyu. Xaaral Gibson. Ah, waa man Caam, man sama jëmu bopp man Caam, waa léegi Caam moom dafay génnoon sax doon leen défendre, te Caam man dama ko gisagul sax moom ci xew mi. Ma ne ko Caam càppa colaa dama ko gisagul ci xew ma di. Moyow Caam, ana say cadeau wala yoro wala say nelaw doyut? Ah, man de jommi naa. Xew mi daal wax daal amul, ku ñëw daal ñëwal ak sa doole nga soutenir, nga ñëw ci vote yi wala nga jënd say cadeau nga maye. Wax ji foofu la toll. Boo yorul nag ay wax ngay mottalikoo, ñiy toog ñëpp di wax nii di xiiru yoruñu, seen nelaw doyut. Pauvre la, yorul lu mu lekk, càppacolaa. Waa léegi nag bu Buso wàccee tamit wax dëgg Yàlla man nag mënuma ci dara nag, wax dëgg Yàlla. Maam Buso kay ñëpp soutenir nañ ko. Su wàccee kay est-ce que boobaan tam def ko exprès tamit di wàcce maam Buso, ndax Buso kay di ko fi nit ñi soutenir moom war naa war a mën a gañe.
Est-ce que tamit Bovan tam continué wul? Man bu Bousso wàccee tam lan laa ci mën? Ah, arrêté leen nag. Lan mooy doo voté? Man kay li ma mën maa ngi koy def, wax dëgg Yàlla yonent bi nag. Ah, vraiment. Yàlla baax na rek fii ak ngoon, fii ak suba. Man de nee naa lii am na lu ci laxasu. Ah, Bousso mi ñuy wàcce rek, te bu ngeen seetloo Bousso ci boppam moom mooy joué ci compte Bovan bi. Yenn ñam sale yi ci yenn compte yi lañ leen di sànni xaawus kii off challenge bi. Lan moo tax mu taamu Bousso rek pour mu joué ci compte am? Bovan di ñun ñi la bëgg a dofloo, mais xam na ne Bousso position bi mu nekk sax waru faa nekk. Wax dëgg Yàlla, ñun Sénégal ak 18 millions d'habitants lañ, te Bousso presque 18 millions d'habitants yëpp jàppale nañ ko. Kon Bovan instant bi moom mooy fowe suñu xel mi, moo bëgg instant bi ñu dagg suñu sidit. Nit ñi dagg nañ seen yaram di. Bovan dafa bëgg fi mu toll ni ñu dagg suñu sidit yi, loolu la ci bëgg de. Mais lii moom nekkul moom lu tegu yoon. Nicht Ordnung. Ganz komisch. Xanaa xamoo jeu bi, affaire bi, jeu bi yépp Mame Bousso moom moo ko kii de. Xam naa moom li fa Mame Bousso am ay cadeau, ñeneen ñi amuñu ko sax ci ay cadeau. Moom loolu sax xam na ko. Léegi tey bu demoon bay jéem a cóol nii, moo koy def exprès rek di ko wàcce pour nit ñi bëgg a gën a kii. Xam na ne sénégalais takku nañ ba mel ni dëgër, mais du ko gaaw a libéré mu dem. Maam day dem ba final, parce que maam gagne-pain wam la, du ko teel a libéré. Maam xanaa xamoo tey ji Mame Bousso bu génnoon ci jeu bi ngeen xam ne lépp dëgg la. 54 000 yooyu ñuy am ak 34 000 yi, 30 personnes sax, 30 000 sax du leen seetaan. Yéen da ngeen a xamul. Billaahi moom mooy cerveau bi de, moo tax te Bovan Camerounais la, Camerounais la, xam na li muy def bu baax. Du mës a kii Mame Bousso mooy wàcce jeu yi ba mu neex ko noonu, moo koy wàcce di ko yéegal nii. Xam nga démb cinquième la ko defoon, def na ko quatrième, balaa ñoo yeew mu defaat ko deuxième position wala première position. Bovan na arrêté, nañu may jàmm. Moom xam na ne instant bi jeu yi maam kii moo ko yor, Bousso. Moom xam na ne fi mu toll nii bu libéré nii Bousso nii 20 000 personnes seetaan ko sax dina ko tëx. Xam na lépp, suñum xel lay fowe. Benn instant nag dangeen koy xaw a bàyyi nii tuuti, mais vote yi laaw ñëpp a ngi voté, nit ñaa ngi voté. Non, kooku papa naa 44 ans waxewul noonu de. Papa naa 44 ans, cadeau yi ñiy may Bousso moo ko naqari, maanaam xaalis bu koy romb moom, gaynde yi koy romb noonu duggul ci TikTokam di dugg fee, moom loolu la mënta digérer. Du benn analyse, du benn de, déedéet. Du benn. Waaw, moom cadeau yi dem ci xale bi nii moom la mënta digérer, moo tax muy salteel naan ñiy maye lu tax demuñ jënd ci ay sijaada yóbbu si jàkka yi, am nañu feebar, te moom mu ngi noonu ñu koy may muy denc ci kontam. Moom mu ngi noonu, moom dañ koy may muy denc ci kontam. Léegi lan moo tax nit ñi ñu leen di may ñuy dem di ko jox jàkka yi ak maladie, te moom ñu ngi koy may moom mu toog ci? Te des fois bu taalee laay fam day dagg yaramam wane wéebam. Sama wéeb am na 1 million yoo xam ne sarax nañ ma ko, 1 million 800 di wane ay wéebam. Moom rek moom moo fi taal live di wane li nekk si kontam. Loolu noonu affaire dof la, compte privat la, compte privé la. Sa compte li ci nekk loolu yoonu réseaux sociaux nekku ci. Waaw, compte Wave bu amee 1 million, 1 million yoo xamante ne liggéeyoo ko, diw moo maye 200 000, diw maye 28 millions. Nit ñi tam di may kenn nga naan cadeau yi lan moo tax muy romb. Waaw, déjà rek bañ koy wax naan ko ñëwal si xale bi sa jarbaat la, mu ngi naan man kay buñ ma préparé lee dinaa ñëw. Boobu moom it mu ngi xalaat Tubaarikàlla Ouzin Keita jox ko ay gaynde pour mu dem may Buso foofu rek. Moom mu ngi xaw a daggaale yaramam di def wayaan sàmbay mbayaanu secret naan man moom buñ ma pareelee rek dinaa ñëw jàppale la. Buñ ma pareelee maanaam nañ ñëw jox ma gaynde pour ma ñëw jox la. Moom gaynde yii nii di romb temps yi di dugg vampire yeeg jeegu gaynde yeeg yooyu, moom looloo ko metti. Problème bi moom nekkul Bovan du kenn. Moom cadeau yu romb TikTok moom noonu di dem te ñëwul ci moom. Ku nekk ak sa problème, moom problème am loolu la. Waaw, man moom xam naa ne dina ma jël lekk teg ma dagg-daggee ma suppu kànja ma. Ak démb tam naar bi tamit kuupalu naar bi ñëwaat tam dëbbaat fi. Yow ay nit juboo ngay fàttali, est-ce que ku bëgg jàmm dina def loolu? Ah, Yàlla baax na, les masques vont tomber de. Li ngeen xam ñan ñooy saytaani TikTok bi. Da ngeen a jàpp ne Rox moom mooy vampire TikTok bi. Ba pare mu naan dem nga ba sénégalais yi nanga. Man sénégalais yi man musuñu maa bañ. Man sénégalais yi man buñ ma bañee lan la may apporter? Man maa ngi lekk, maa ngi naan, ah, maa ngi ci sama jàmm. Waa dem bay joxe beneen image. Man ban image? Bu dee yow mi saaga président, yow yaa mën a toog joxe image ba nit ñi accepté la, waxatuma la ak man mii. Ah, yow mi saaga président, saaga gouvernement, ñu baal la nga toog tey bay mën a de toogaat. Bu dee yow lañ mën a accepté, waxatuma la ak kay man mii toog. Ah, Faal tamit nag man maa la gën nag palmarès de. Barki Seydina Muhammad, sama palmarès moo gën a rafet sa palmarès. Waaw kay, man musuma saaga président, musuma saaga sëriñ. Man ci sama géemu bopp laa nekk topp kaa. Waa te ah, naar bi daal tubaarikàlla macha allah, instant bi mu ngi Paris nag, ñibbeegul ba tey. Waa Alaaji Malick naar mu baax mi séeri poté ba tey nag mu ngi Paris nii, mu ngi Paris, mu ngi Paris, ñibbeegul. Rek ak Kira dañoo jote. Kan mooy Kira? Kan mooy Kira? Rox jox ma numéro 2 ça pour ten koo laajal sa bopp. Man nag kaay nag ma expliquer la vraiment. Man nag comme yéen jeu yi ni ngeen ciy def ni di xam numéro yi jàmbur yeeg yépp, man moom xaw ma ci loolu, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu da ngeen koy laaj ñi bokk ci timu Mame Bousso bi. Bu ngeen demee xale yi bokk ci tim bi dinañ leen gën a wax. Waaw, man yu ci bari ci TikTok bi nii rek wala ci tim bi rek nit ñi jox ma ci ay kii, mais xaw ma ci lu bari. Waaw, boo demee laay bu Josa la xaw ma. Li paas bi amatul. Non non, c'est que xam nga luy problème bi nekkul question que ne Rox dafa bàyyi lim doon def wala genre truc yooyu. Man bàyyiwuma kaa de, bu ma su ma gisee lu ma mën a kaa nii dama koy kaa de. Man samay vérité dama koy wax, ku mu neex d'accord, ku mu naqari d'accord. Mais nag nekk naa genre nit boo xamante ne am na ñoo xam ne jotew maa ñoom jote boo xamante ne ba waruma jubóog ñoom. Ah, jubóo bi de fi mu toll nii man damaa mujj joom mi sax. Kon xam ngeen ne am na ñu bari ñoo xam ne kon dañ leen doon xeexe. Sëriñ Nante da leen defoon profil, damaa gis ne moom daa dindi profil bi wala profil baa nga fa ma. Yàlla baax na. Si sa ngaari ñar meew. Ah ah, ñu profil ba daa deñ. Sëriñu nandite yi, sëriñu nandite yi de ay analyse am. Yow kooku yow dafa neex. Nee na ay analyse am, nee na dafa demoon te demul de, mu ngi ci TikTok bi, dara ump ko. Bàyyi ma Taal live mu nga fa ne copp, bu duggut ak vrai compte am, faux compte lay toogee. Nee na daa demoon noonu, nee na xamul lu xew pour ñu nettali ko. Kan mooy prononcé? Rox nee na day prononcé, moo xam de, moo xam a prononciation am de. Ta Fatima Tanja, Yàlla baax na nag. Papa naa doo sol nee na daa demoon noonu, nee na xamul li xew. Live bu am ci TikTok mu nga ne fa copp toog te day concentré wu nag ci live yi. Daa bañ a maye kado, pourtant nag doo sol nag dafa tabe. Maa ngi moom nag duñu wax, mais nag nit ki danga koy waxal rek dinga ko xam. Alalam du ko boole kenn. Daa mën a maye moom, wax dëgg Yàlla daa mën a maye de. Tabe moom def na ko, wax dëgg Yàlla, million dërëm la yemale. Hast du alles gegessen?
Nicht alles.
Halbe. Dein Bauch voll. Und dann jetzt, schau mal, 21 Uhr, Schluss. Du musst gehen ins Bett schlafen.
Warum?
Doch, morgen gibt Schule.
So früh.
Nein, normalerweise 8 Uhr.
Über Schule.
Ah, 8 Uhr. Tey bàyyi naa la ba 9 heures, 8 heures.
Kam das 21
Carole nga wax de kay. Carole du yow, ndeyam, ndeyu Carole na muy régler këram ak man na may régler sama kër du benn. 15 minutes la fi dese nga dem tëddi. Démb de tuba, ah, man de tubaari kàlla am na nag ñu xoolal, am na nag ñuy dagg seen yaram. Waa xanaa tey nga maye lion, xanaa bor waa léegi. Ah, est-ce que tamit waa yéen tamit te du gaynde xaalis lay jar. Léegi gaynde yi dama bëgg a xam gaynde yi kan moo ko moom, wala gaynde yi moom daa am boroom. Ah, man de nee nañ de gaynde yi am na boroom. Waaw, xanaa tey, xanaa man géem boobu bañ ma ciy woo wuyu ma ci woon di. Ah, fi mu toll nii maye gaynde kay moo ngi doog a safe ndax Sénégal la. Wala gaynde yi moom dafa am boroom, wala léegi TikTok bi moom kenn warta mën a jënd sa gaynde maye. Ah, réew mi de neex na. Te man samay gaynde jekk, man samay gaynde bokkut ak yeneen gaynde yi. Man gaynde yu jekk laay maye, tubaarikàlla, gaynde yu jongama jekk, seen yuuxu sax dafa am feeling. Luy loolu, arrêté leen. Ta Fatima Tandian sama waa ji, démb rek tubaarikàlla gaynde gi ma maye noonu dama ko doon yar gaynde gi, mais cagala dafa fooye boppam, ñu ëmbal ko noonu mu ànd ak doomam, ma may ko maam Buso. Léegi kaa bi lan la? Arrêté leen. Ah, léegi lan la? Di ma bëgg rek, di ma bëgg a fat gaynde yi daa am boroom. Man seen coow yooyu ngeen nekk, nekkuma ci. Man defantew ma kenn, billaay tubaari kàlla nag, wax dëgg Yàlla. Ah, man samay gaynde bokkut ak yeneen gaynde yi. Man samay gaynde yi jongama jekk am feeling. Waaw, ba pare gaynde yi am bayre. Paas boo dugg ñu dagal leen dugal leen fi. Gaynde yi ci boppam ñoo jekk, civilisé, jongama, seen yuuxu rek bokkut ak yeneen yuuxu gaynde yi. Kon lan la? Arrêté leen. Xanaa xamoo gaynde goo xamante ni dañ koo liggéey tubaarikàlla. Gaynde yi dama sonn ci ñoom. Gaynde yi tubaarikàlla, li ma leen xontee, liñ naan le sueur de mes fesses et le sueur de mes fronts, moo tax gaynde yi tubaarikàlla c'est le sueur de mon front, xaw ma de mes fesses. Waaw waaw. Demba Thiam LR wala boog Rox moom daa war ta maye gaynde wala lan la? Ah.
Yàlla baax na nag. Coow li de bari na, xam naa ci leen ñii ñu ngi koy xëccoo de, naan gaynde am na ku ko moom. Waaw, xanaa tey am nañu waa léegi man boobu peut-être aw ma woon, peut-être maa ngi doog a am ni. Ah, moo tax seen affaire de concurrence yi ngeen ci dugal ba maa concurrencer, moo tax xajal naa leen ndànk, parce que man wax dëgg Yàlla yonent bi nekkatul man ak yéen, level bi dafa yéeg. Tubaarikàlla du benn fi mu toll nii. Kenn du la ngaamu ci man, ma lay may buzz. Man affaire Mame Bousso bi la ngaamu ma ci pour buzz. Nit ñaa ngi daan wax naan Rox tam, man dan laa ci la ngaamu pour buzz. Man damaa namm buzz. Man toog nii rek aj sama téléphone ci kaw 3000 personnes taxaw, luy loolu. Ah, yéen xam ngeen ne Rox daa doxul ci ay buzz. Ma doxoon ci ay buzz, damay def sama maquillage, xëcc sama pastel, def sama ripolève, teg sama rind laay taxaw toog di wax ay balte lu ma wax du ma ci delluwaat. Ah, kan laa fi seen ni Choco no stress. Ah, sama taaw bu góor bi tubaarikàlla, doomu ajaratu roqee si ji Soko nag am naa sa yóbbante. Soko de benn xale yi jooy ci yow, ma ne ko ah Yàlla baax na nag. Xale bi de nee na tubaarikàlla, nee na yow rek lay topp, nee na moom daal sa rasta ak sa sourire, nee na moom mënu koo muñ, loolu jooy na ci ba dagg. Xale ba nag mu nga États-Unis. Waaw, man nag nee naa ko waaye yow mii lan la, mu ne ma man daal Rox tubaarikàlla damaa jooy ci Soko. Ah, awa bisaa ba ngi nii de sama waa ji, bisaa bi neex yeeg jingeer yaa koy jaay ca digg ganoti Canada. Soxor rasta xale bi de nee na Soko lay wër. Barki Sëriñ Tuuba Mbàkke, keroog daal bi nga fi yéegee nee na li nga waxtaana ko jooyloo. Waa xale bi daal nee na dafa jooy, nee na dalaa bëgg a xam. Ma ne ko yow est-ce que da ngay kaf? Mu ne ma non kafuma, Gambien la nag. Naan ma Rox man kafuma, man dama bugga Soko, ma ko bugga. Soko dafa rafet, Soko dafa coofe. Ma ne ko ah kon neex na nag. Moo ko mu bàyyi joomaay. Ah Soko nag bàyyil joomaay, Soko bàyyil nag sama président bi. Soko man patriote laa, damaa bëgg Ousmane Sonko, xaw ma sax joomaay, mais man Ousmane Sonko laa bëgg ba dama koo bëgg la joomaay. Soko génnal foofu joomaay président bu yaru la te tubaarikàlla nag xale la. Dootul wax ci joomaay, da koy bàyyi. Moom sama doom la, lépp lu ma ko ñaan dama koy may, te lu ma bëgg bëgg na ko. Ah Tata Rox su demee c'est interdit de voter Mame Bousso yi. Eh waay billaay ñu ngi ci. Mame Bousso joué na ba pare wala billaay ñu ngi ci. Kumba bu Rox fashion police bi nañ bàyyi ba weekend bi rek. Man de kura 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 sekk, ay waay kura ma jël la, da nga def demande gisuma la. Man de kura sekk, ay waay.
Omar Rox. Waaw, mais namm naa la.
Waaw.
Xam nga dama lay namm man moo toogee 2 jours dégguma la rek, yaa ma gën a xam.
Ah tubaarikàlla.
Waaw, noonu lay demee.
Na ma la ko waxee rek. Tubaarikàlla sa yaay de baqare ba naase du ko cof du ko laal.
Waaw, mais Loolu dafa leer.
Du wax ay bal, da nga fee am yóbbante démb maa ngi la koy wax, nee naa daa am benn xale.
Waaw yow dafa man. Waaw, mais dara dañ ko waxtaanee rek après.
Xale bi jooy na de, nee na man ko dama koo bugga. Ma ne ko ah bon, mu ne ma waawow, man daal sa doom ji dama koo bugga. Ma ne ko da ngay kaf, mu ne ma kafuma, dama koo yàgg bugga.
Déet waay.
Bugga laay. Ma ne ko ah, mu ne ma jooy ba wadd. Ma ne ko lii kon kay tubaarikàlla nag yóbbante àq la. Ma ni rek naa la ko egge.
Ah.
Ah.
Yàlla baax na.
Ah, xale bi de sooful tubaarikàlla am na salaamaaleykum ak maaleykum salaam ak ci loo leen ne.
Yàlla baax Weeni nga nan na weeni est-ce que rëy na?
Al mooy yow luy loolu mu tuuru na moo ngay fobeere parterre bi luy loolu.
Waaw, baax na, dinañ ci waxtaan.
Waaw.
Dinañ ci waxtaan. Léegi bi may dugg maa ngi dégg nga naa maan bàyyil jomaay. Loolu moo ma poussé sax ma dugg, mais du xale bi jooy ci man. Man sax Topp ma soo ko dama laa bëgg, dama laa bëgg.
Dëgg la.
Man est-ce que mën naa bëggoon teg ñëpp nag?
Waaye kii de barki Seydina Muhammad boo xoolee tubaarikàlla kubu rek kubu cusi waxuma la kubeeru baraada waaye.
Kubéeru baraada bi baa ko xoolal. Ah tamit nag góor da ngay ah yow tamit nag. Laay de ban ay cus moom bu rëyee surtout. Ah loolu mënul ñàkk nag. Léeg-léeg léeg-léeg mu setal ma weenu gauche bi nag.
Heureusement ma ne ko ci heureusement sama doom ji. Ma ne ko ci heureusement ba nga nekkee góor, waaye boo nekkoon jigéen du ma am yaakaar ci yow de.
Non, man moom mbëggeelu man am man mbëggeelu distance yi daf may si def daal sax. Moom fu mu nekk moom?
Ah, mu nga Amerika.
Baa duma ko woo mu may reek ana sa yaay roqee si baa mu may ñaanal ay naka liggéey bi, naka njaboot geeg yooyu.
Déedéet. Kooku mën kooku mën naa ne déedéet. Kooku mën naa ne Non, kooku tubaarikàlla, kooku moom dafa firi waxtaan wi neex lay waxtaan ak yow.
Non, man yow waxtaan yooyu moom daf may énervé moom. Mama
Kooku day bàyyi ba nga kii mu daal di lay delloo si tubaarikàlla macha allah.
ah
Waa léegi ci joomaay nag nga siifoon sànq.
Waaw, man Jomaay sax moo tax ma dugg wax fa dëgg Yàlla.
Waaw, dëgg la.
Waaw, parce que comme yaa ngi ci doon wax naan soo ko bàyyil Jomaay day mel ni man dama topp Jomaay, topp ma Jomaay de.
Déedéet.
Jomaay,
Mhm.
xoolal Yàlla ak sa jëmm, dootoo dégg sax ma wax ci Jomaay lu ñaaw.
Mhm. Ndeysaan billaay.
Ndax xamul tax.
Mhm.
Jomaay, man sama jëmmu bopp man dama koy wax Sénégal yépp, képp ku ko wax lu ñaaw baa nga dépassé ko, barki salaatul fatiha amel nga ko àq.
Mhm. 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 Dëgg la.
Non, waxtaan nag wax dëgg ca la. Man des fois damay ruube, mais des fois damay sérieux.
Mhm. Dëgg la.
Bu caaxaan faaxee dëgg des.
Billaay.
Mama Rox, Jomaay deful dara.
Mhm. Déedéet. Jomaay dafay toog sax maa sax.
Il n'a rien fait. Xoolal, il n'a rien fait.
Mhm.
Ndax Jomaay
Mhm.
jàngul ni ñuy jiitee réew, wax dëgg Yàlla. Te moom newul jox leen ma réew mi.
Mhm. Déedéet.
Daa bëgg Ousmane Sonko ba mu jeex, mu jaral ko léppam,
Mhm.
ba mu jaral ko ba mu dem ci kaso.
Mhm.
Jomaay bu génnee kaso, génn mardi xaw ma mercredi la woon xaw ma jeudi vendredi, ñu ni ko yow la ñuy jox Sénégal.
Mhm. Dëgg la.
Waaw, wax dëgg Yàlla nag, mais lu ko waay wax ci politique wala lu ko waay traité da nga koo tooñ.
Dëgg la.
Waaw, ki nga xamante ni moom mooy maanaam leader bi, ki nga xam ne mooy président bi dëggantaan, ñun ak yenn gaa yi nga xamante ni sama yenn mbokk patriote yi, tey bu ñu amee lu ñu metti ci réew mi yépp Ousmane nañu ko teg, waaye du Sonko.
Dëgg. Mhm. Waaw waaw. Mhm. Waaw.
Wax fa dëgg Yàlla,
Mhm.
Jomaay waxul waxeet,
Mhm.
ñu ngi koy vaar gaa, waaye ay vaaram bëriwul. Waaye Sonko li mu wax waxee daa bëri torop. Xanaa xamoo man bañuma Sonko, Mama Rox, billahi bañuma Sonko.
Mhm.
Xam nga lu ma xam nga man lan laa bañ?
Mhm.
Maanaam ni muy doxalee,
Mhm. Waaye waaye teelul nag, teelul tuuti, même pas un an.
man loolu laa contre. Waaye yow da ngaa nekk Allemagne moo tax yore sa passeport almagnologue, yaa ngi dégg.
Teelul. Ah, est-ce que teelul nag, est-ce que duñ ko bàyyi tuuti mu gën a toogaat sax, teel na nag.
Non, Sonko dafa ni woon su jëlee réew mi tey bu leen ko bu leen ma may dara, loolu la waxoon.
Ah. Mm, mm. Waaye moom tam boo ñëwee nag koo xam ne tamit fekkoo fi tam.
Deux mois la, 2 mois ma changé Sénégal, 2 mois.
Waaye xam nga daa yaakaaroon bu ñëwee dafiy fekk dara, waaye bu ñëwee ay pax la fi fekk de, kee si dara nekku ci nag de ko nag ñooy wax nag.
Loolu xoolal dañ koy loolu wuy ma, loolu dañ koy taafantaloo.
Yow xam nga ne xaasu dëkk bi dañ koo saax saaxee.
Barki salaatu ala nabi, ku dee yàgg sa bàmmeel.
Mm,
Gis nga waxkat booy wax, waxal rek te Yàlla tax te muy dëgg. Loo bëgg bëgg nit ki bu du tee wax ko dëgg, loo bañ nit ki bañ nit ki du tee wax ko dëgg. Ñombar loo ko bañ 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 bañ, nangul ko noppam yu gudd ak mën a daw.
mhm.
Dëgg la, Sénégal ma suñoo am dara di ba muy ñëw di fa fekk dara. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Mais tey dama la jox misaal ci tabax. Tey booy tabax sa kër, di nga jël di nga dem woowi mécanicien ne ko kaay tabaxal ma kër gi.
Mhm, mhm, mhm.
Xam nga booy tabax sa kër doo jël mool bi dem géej di napp jën libu ngeen ko libu ndooy kaay nga tabaxal ma sama kër.
Dëgg la. Mhm,
Ñun Sénégal gi ñun ñëpp ci erreur boobu la ñu daanoo ndeysaan.
mhm, mhm,
Comprendre nga? Maanaam Jomaay ci boppam Moom il n'a rien fait. Ousmane Sonko moo doon promettre askan wi. Sénégal am na zircon, Sénégal am na lii, am na lii, am na lii, am na laa, am na lee. Maanaam ñëwuma fii sax pour dingat Ousmane Sonko war a dara. Ndax patriote nga te sama yaay nga.
Dëgg la.
Mais Jomaay moom mosuma ko wax sax lu ñaaw, wax fa dëgg Yàlla. Xanaa naan kaan damay ruube rek, naan kaan waa man président bu mën a xoolee taxaw di xoole nii, comprendre nga? Di mbalak quoi, di animé.
Waaye nag Soko nag waaye nag Soko
Waaye ci biir mbalak yi, boo xoolee réseaux sociaux bi ak YouTube, di nga xam ni maanaam maa ngi kaf, mais maa ngi waxaale samay dëgg ci biir wa kaf boobu laa koy jaaree.
Dëgg la. Yow mais tamit Soko kaay ma expliquer la, parce que ay Farba Ngom mii, ay géwélu président, nekk ay multimilliardaire, nañ waxante dëgg.
Du ma ko saaga. Loolu du yoon. Waa démb am na ko dem may sëñ Muntaxa 2 milliards ak xaw ma 12 13 millions.
Réew mi xaalis am fi de. Waaw, moom laa lay wax ni moo tax ma ne la ñii moo tax moo tax ma ne la Waaw, moo tax ma ne la ñii tey buñ fi fekkoon dara, réew mi dina gën a neex, mais fekkuñu fi lu bari de Soko, barki yonent bi ñooy wax ay pax lañ fi fekk ay bor.
Kooku lu mu doon? Kooku kan la? Ki maye loolu kan la? Mais ñoom ñoo mais ñoom mais dañu moo tax nag ñu war a jug liggéey pour
Waa ñoom dañoo yaakaar, xam nga yow tey loo xam ne duggagoo, xam nga tey bu fekkee loo xamante ne duggagoo, xam nga da ngay yaakaar.
maanaam xam nga la mooy problème bi? Mer ngemb moo ko waral.
Waa.
Mer ngemb moo ko waral. Mu ngi mel ni tey jii nii nga xuloog sa amoore rek, gaawantalu ne da ngay dem takki beneen jabar. Jabaru faj mer lay doon. Wala tey sa jëkkër fase la rek, nga gaawantalu ne da ngay wuti beneen jëkkër gaaw ci saa si. Su boobaa doo ca am la la gënal. Xam nga lu muy doon? Jëkkëru faj mer. Da ngay daw kuy sawlal nga dal ci koy puub lal. Mama ba yaa ngi may dégg.
Bu baax.
Maanaam mer ngembu la Ousmane Sonko jëlee réew mi. Moom masul jàng pour jéem a doon président. Nekkul woon premier ministre, nekkul woon ministre affaires étrangères, nekkul woon benn, amul woon benn poste bu mu géré woon ci Sénégal, masul nekk chef de quartier, masul nekk dara.
Ankay.
C'est pas facile.
Ankay.
Man mii di wax ak yow, buñ ma jëloon.
Ankay géré woon na fee impôt et domaine.
Waaw, impôt domaine lañ ko dàqee di mu mer ngembu ñëw doon président.
Waa fa la nekkoon te da doon da doon audité wàllu xaalis.
Mais wax ju bëri ji nii, maanaam dafa wax ba fan. Léegi nag nañu noppi ñu liggéey. Buñ noppee liggéey rek réew mi neex, ñëpp nekk ci jàmm quoi. Tu vois? Mais biñ ñëwee ba léegi soble la ñu wàññi ak pombiteer. Soble mbay mi ak pombiteer bi.
Pourtant wàññi nañ ceeb nag, liñ wàññi bari na nag, pourtant liñ wàññi bari na nag Soko.
Mais est-ce que Diomaye Faye déglu nga discours am? Président war na toog naan pressionné leen justice bi, attaqué leen justice bi, bu ngeen ko defee justice mën a def liggéeyam. Comprendre nga?
Waa
Sa communication mal. Moom xamul ni sax mooy président réew mi quoi. Wax dëgg Yàlla, man Ousmane, man Diomaye dama ko yërëm. Gis nga Diomaye day jël affaire bi di ko buux Sonko naan kaan Sonko vraiment li nga ma dugal nii xamuloo ko.
waaw, Yàlla baax.
Sonko naan kaan di góomu ni je veux des ministres très forts, je veux des ministres compétents, je veux des ministres très forts.
Man nag pour waa léegi man nag kaay nag ma sama doom Sénégal, barki Seydina Mohamed, pour man ñoom ñu jugé leen teel na, parce que Sénégal ànduñoo kenn de.
Dañuy buuxante affaire bi.
Gis nga même ñoom ñi buñ leen fi jëlee, mu Ablaye Wade fi nekkoon, ñu critiqué ko teg Macky. Macky noonu lañ ko critiqué, dàq ko, toroxal ko, mu dem, ngeen teg Diomaye ak Sonko.
Yow bu ñu amaatoon Macky jël, bu ñu amaatoon Macky dañuy fecc, ndax Macky ba mu ñëwee dafa ñëw 2 mois mu wàññi ceeb, wàññi diwlin, wàññi courant, wàññi ndox.
Non. Na wàññi.
Ñii ba ñëwee ba léegi, yow imaginez un an, yow xanaa xamoo ñii 4 ans moo leen dese pour ñu voté waat. 4 ans, est-ce que mën nañ cee changer Sénégal? C'est que au fait Ousmane dafa ñëw promettre askan wi loo xamante ni c'est des rêves. Dem ba ci bunt, dafa dem ba ci booru géej gi.
Macky Sall sa kaay nag ma wax la Soko nag, wuyu ma sama doom nga nag, je t'aime beaucoup, mais kaay ma wax la, wuyu ma.
Ousmane dafa dem ba ci booru géej gi. Xoolal, dafa dem ba ci booru géej gi, toog ci kaw gaal gi ne jeunes yi dem gaal ga arrêté leen. 2 mois ci des ñu dem élection, ñu jële fi Macky Sall, benn jeune dootul jaar nii di dem Europe, ndax dëkk bi dinaa ko defar ci 2 mois ba mu neex. Lu waay yootu jot ko. Mais jeunes yëpp am ci yaakaar. Ba mu faloo xam lu mu def?
Waa léegi Soko.
Jël jeunes yi, xoolal, dajale leen, ñenn ci ñoom coppati ci ndànk yóbbu leen Espagne, ñu ngi ci tool yi fii, campo yi di bay tamaate, kaani, concombre. Ku bëgg doxal sa réew di nga def loolu.
Mais loolu noonu Ablaye Wade defoon na ko ci kii bi gu kii bi amoon na ñoo xam ne dañ leen jële woon 2008 yóbbu leen pour ñu dem bàyyi ji.
Bëgg moo foor, da ngaa bëgg rek.
Waa mais tamit Soko kaay ma wax la, am Macky Sall bi mu toogee ay projet Ablaye Wade la eggale ñooy wax de.
Waaw, mais Ousmane Sonko na Ousmane Sonko na àggale.
Heure bii ngay gis sa ay projet yu bari ak tam stade jam ñaajo bii, ay projet Ablaye Wade rek moom la eggale, nañu xam ne dëgg la.
Waa léegi déglul.
Moom eggale na. Xam nga Macky, même boo takkee say bët gis nga li mu fi def. Bokkul xaq wala kaana murran.
Merci beaucoup APM.
Nañ waxante dëgg. Man duma APR. Macky Sall biiram bu rëy boobu. Yaa ngi dégg Marème Faye Sall, xoola ñoom ñëpp ci potu sàmbur. Est-ce que comprendre? Man gëwuma ay Macky, gëwuma ay politique, mais bu ñu waxee dëgg rek, man bi may mujjee Sénégal, barke alxuraanu karim, boo duggee biir ville, boo fa photo woo, da ngay mel ni ku nekk Europe.
Waa léegi yow kay demaatal instant bi nag soko nag.
Loolu de grâce.
Ah.
Demaat ñaanu ma ko Yàlla.
Non, exemple da nga ne nii di nga demee.
Xalaat.
Non, soo fa bëggee dem di nga fa demaat parce que Sénégalais nga mënoo faa ñàkk a bañ a dem.
Non, su ma fa bëggee dem dinaa fa demaat, mais dama faa bëggul dem. Sénégal nga xamante ni yow bailleur de fonds yi sax dematuñu.
Moom
Avion bi mu ngi gaare biir aéroport, barke alxuraanu karim, dafa poussière ba pënd ba bëgg dee.
wala ñëpp.
Yow dëkk yow Allemagne nga nekk, moo tax ngay wax ni bis bu la Yàlla yóbbu woon Sénégal dootoo wax.
Kan moo dematul nga ne?
Fii ngay nekk di wax, demal Sénégal nga wax. Yow Assane Diouf lan moo ko yóbbu ci kaso bi? Sénégal dafa ñàkk xaalis, des na tuuti. Barki salaatul fatiha, maa ngi koy wax rek, ngeen koy ree di ko négocier di négocier. Des na tuuti di nga dajeeg Sénégal, xoolal dajeeg nit nii, xoolal roxu nga dajeeg, da ngay dajeeg nit Sénégal nii, xoolal des na tuuti.
Waaw.
Mu ngi ñëw li may wax nii ay weer ci kanam rek di nga dajeeg nit.
Léegi yow kon li des kon sa dund nii kon nag moo fiston kon doo ko demati Sénégal.
Non, déggoo li ma la expliqué xanaa yow. Yow Sénégal déggoo li ma la wax, xiif ga fa am, mar ga fa am. Man dem naa aéroport Léopold Sédar Senghor, wàcc naa fa trois fois.
Ah. Eh?
AIBD wàcc naa fa deux fois. Barke alxuraanu karim.
Waaw. Eh?
Est-ce que yaa ngi dégg? Amul lu ma kumpa Sénégal. Dëkk la boo xamante ni déggoo lu ma la wax. Ñi fi nekk nii, barke salaatul faatiha, dañoo jax si réew mi. Réew mi dafa tas, dafa tasaaroo, dara doxul, xaalis amul, lekk amul, naan amul. Yow da ngay des na tuuti, xoolal nit ñi duñu am lu ñu lekk, dañuy mujjee di màttante. Koo romb mu dab la màttal la rek dem si yoonam. Man gis naa ni ñii fa lañ jëm, parce que Jomaay mënta génn Sénégal dem Europe, mënul dem États-Unis, mënta dem fenn, dañ leen barricadé. Ousmane Sonko ñu barricadé ko. Ñaari premier ministre buñ ko interdit Europe, interdit ko Amérique, interdit ko fépp, ba mu des Afrique kese la mën a dem. Mais avion buy naaw jóge fii, jóge Sénégal dem dugg Guinée Bissau, lu mu fay wut?
Mhm.
Xanaa ay banaana yu nëb la fay jëlee, banaana yu fënnax yu mel ni lax ba mel ni kooyu aadamoo yi moo am Guinée Bissau.
Ay waay. Ay waay.
Léegi bu jëlee avion bi dem Nigéria, foofu la fa am affaire yu càggatu ak voodoo. Mu jógee foofu dem Gambie, Gambie dala see baa fa am. Dafa président Gambie lu mu ñu mën a dimbali? Amadou Bara takk tuubayam bu dëgër sax mënu ko.
Mhm.
Donc ñan ñoo ñu mën a dimbali? FMI. Gis nga FMI day dimbali sax waa Allemagne, FMI day dimbali sax waa Burkina Faso, FMI day dimbali waa Espagne. Bailleur de fonds yu mag yooyu yëpp dañuy jàppale maanaam réew yi. Waaye Ousmane Sonko, lii nga xamante ni moo arrivé Sénégal lépp moo ñu ko teg, moo ñu ko yóbbee.
Ah non nag sama doom d'accord ma nag teel na.
Xam lu tax mu yóbbee ñu ko?
Yow même pas un an.
Xam lu tax mu yóbbee ñu ko?
Ah déet waaye da non mais kaay nag ma expliquer la, boo ñëwee ci nguur fekkoo fa dara, ñu sàcc xaalis bi yëpp, xaalis bi caga ji lañ ko jox ak yow boo xoolee xale yi kenn voyagé tul.
Non, moo ñu ko yóbbee waay. Cin bu naree neex su baxee xeeñ. Moo.
Yéen ñi fi njëkkoon a nekk xaalis bi caga jee ko lekk ak ubbi.
Xoola yooyu yëpp gis nga, xoola yéen a mën a wax rek, neex wax neex làmmiñ.
Xale yi dañ doon voyagé doon ubbi ay boutique. Ñii dañoo ñëw fekk ñu daara ci kees gi. Fi mu toll dañuy lebaat, yaa ngi dégg, demaat ñaanaat ndimbal pour mën a taqalewaat.
Oh dëgg. Moo yow roxu
Loolu dong la, mais bu fekkoon xaalis. Ah soxna xam nga ne ah.
yow man kay bëgg naa la trop, mais man yow ni nga baaxee, naka nga mën a bëggee koo xamante ni day wax génne leen ñu taal dëkk bi, génne leen ñu toj bitig yi.
Waa waa
Xam nga, est-ce que xam nga ni li ma la bëgg wax waxuma la ko ba léegi. Boo gisee Sénégal lii arrivé ko, maanaam pays occidentaux yi, réew yi développé yi nga xamante ni ñoo doon dimbali néew doole yi Sénégal, dañoo gis ni ñu jëlee réew mi, trop de violence, trop de mort.
Loolu de soko dama ne la
Xam nga lu muy expliqué? Léegi waa Europe yi gis loolu.
soko xaalis bi ñu koy joxe wuyu ma ñu koy joxe.
Gis nga Ousmane bis bu duggee Europe, bis bu mënul dugg Europe moom ci avion, bis bu jëloon gaal ba dugg Europe, buñ ko xàmmewee policier tubaab bi dañ koy jàpp tëj ko.
Soko xaalis soko kaay ma wax la, xaalis bi ñu koy joxe ay secte lañ, te secte bi boo ci bokkul kenn du la lebal. Déggoo ma de.
Waaye yow déglu ma yooyu
Ña nekk ca kaw ñooy joxe xaalis ba ak ñay lebale ay genre FMI ak ñeneen ñu mag ñaag ak ñooñu nga xamante ne ñoom ñooy lebal xaalis yi réew yi.
bàyyi ba waa
Waa il faut nga am foo xamante ne da nga fay dugg pour nga mën a am ñu gestu la.
Xanaa xamoo ñoom Sonko ñi ñu bëri kenn lebalu leen.
D'accord naa léegi, d'accord naa, d'accord naa li nga wax.
Bilaay. Ah, kenn lebalu leen de.
Lan moo tax mu ne, lan moo taxoon Sonko ne caisse noire, caisse noire ci boppam dafa xaraam, te bi mu faloo ba léegi kenn dindiwu ko? Lan moo tax Sonko, mais ay waxam bu ma koy mën nañ fee fanaan. Lan mooy problème am? Moom moo waxoon ni góor jigéen ñi bu ñu faloo dinañ fi dindi loi boobu. Bi mu faloo ba léegi loi góor jigéen dañul Sénégal, te góor jigéen la njëkk a dalal ca pale ba mook Jomaay Fay di ko nuyu. Gis nga nañ, gis nga seen bu ñu doon naafeq nañ waxante dëgg. Sonko Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak ay njabootam. Jomaay Fay na leen Yàlla defal jàmm ak seeni famille. Mais wax dëgg Yàlla, Sonko yëgul dëkk bu metti bi jamono jii. Jomaay Fay sax yëgul ni Sénégalais yi dañoo xiifa xiifa xiif ba benn bis bu nekk benn puub yoon la ñuy puub. Am na ñu dul puub sax benn si bis bi. Te xanaa xam bu sa dund neexee, dund gi yomb, da ngay mën a puub trois fois ci journée bi.
Ay.
Mais tey Sénégalais yi puubatuñu trois fois ci bis bi. Benn puub am na ñoo xamante ni 2 jours benn yoon lañ ciy puub.
Ay waay ji.
Xam nga loolu jaaduwul.
Maa ngi saw ji Yàlla baax.
Oto manque day yi daan dugg ci koñ yi di manque ay puub, duggatuñ ci benn angal.
Ah, Yàlla baax na.
Fan yi la oto manque day yi génn di def ay marche comme ni ko borom Jakarta yi defee woon. Yaa ngi dégg? Te ba léegi nii corruption baa ngi am Sénégal.
Dëgg la.
Borom Jakarta yi ñu ngi may dégg. Léeg-léeg ñu vocal ma ne ma soko lii soko laa, man le man temps bi ma amoon bu njëkk sax ak léegi bokkatul bee. Su ma amee occasion dinaa ko jàllale. Borom Jakarta yi nee na ñi ngi bëgg a dee. Macky Sall da leen yërëmoon, da daan jënd ay moto di leen daan leen ko servir, ñoom di leen ko may ñuy daw te duñ leen dagg dara. Mais ñii ba ñu ñëwee ba léegi, xoolal ja borom Jakarta yi, xoolal kuñ ci jàpp da ngay fay 6000 wala 5000 wala 3000. Xam nga dañu sonn. Booy jeunes yi amuñ lu ñu def, mënuñoo sa ñi ci mënul sàcc nan la ñuy def? Dañuy rey seen bopp wala ñu jéem a xaru rek jël yoonu gaal gi.
Dëgg la.
Pauvreté baaxul de. Xoolal, bëgg nga Sonko trop, mais léeg-léeg dee ko waxaale. Maanaam nañ defar, nañ liggéey quoi, parce que yow ñu fal la nga ni da ngay yar nit ñi. Yow ban dëkk moo ban président moo mel nii? France, waa France ñoo ñu gën a réew ba buleeku. Dañuy taxaw di saaga seen yaay bi leen jur, di saaga seen baay bi leen jur. Sénégalais du def loolu. Sénégalais réew na, xamadina, waaye doo gis Sénégalais bu taxaw ak yaayam di ko saaga ndey. France dañuy taxaw saaga seen yaay. Yàlla subxanahu wa taala sax dañuy taxaw di ko saaga.
Waaye Soko Soko.
Espagnol yi tamit, espagnol yi tamit noonu. Non, dama may ma wax ci yar bi.
Waaw.
Mais yow ñu fal la pour nga développer réew mi, nga ñëw ne dang ñuy yar. Xanaa yow balaa nga ñuy yar dang ñoo war a reggal ba pare. Boo ñu joxee ñu lekk ba suur, mais nga yar ñu.
Waa léegi nag waa léegi nag Soko.
Montar kay boo ko bëggee rek la da nga koy def batterie bu bees.
Waaye Soko nag réew moo ñëw nag fekkoo dara nag ci kees gi, xaalis bi ñu jox ko caga jeeg réew jeeg ubbi gi, fekkoo fi dara. Yow fii xam nga ne tubaarikàlla ñi fi toogoon bañ fi toogoon, xale yi iPhone 16 bii génn na bay waaj a xew, xale yi ñi yor iPhone 16 da nga leen di compter. Voyage yi wàññeeku na, yaa ngi dégg, xale yi seen boutique yi ñu ci bëri am na boutique yoo xam ne dañ koo tëj parce que alalu réew mi lañ jëloon di ko saax saaxe, dugaluñ ko.
Ndeysaan, ñoom ñëpp nii la ñuy waxee. Moom moo ci tane sax, moom au moins dina la waxtaan ak yow te du la dépasse.
Waa
Mais imaginel tey.
billaay dugaluñ ko fenn foo xamante ne dafa am solo. Mais ñii kaay nag ma expliquer la, xam nga tey sàcc bu suur moom moo mën a yor réew. Tey ñi fi nekkoon
Mais Sonko ak Diomaye nañu sàcc defar réew mi.
ah waaye mais ñoom nag ah amuñu nag.
Sàcc defar réew mi moo ma gënal lii ñu nekkee. Barke alxuraanu karim.
Ah déedéet nag Soko, loolu moom moo fi moom comprendre.
Billahi wallahi taalaay.
Léegi xam nga lu tax léegi xoola kaa ñu tëj sujet bi du noonu parce que waa nañ ko tëj, waaw nañ ko tëj moo gën.
Waaye dañ ko tëj waaye ndax yow patriote nga doo ko nangu. Yow bu doon yeneen patriote yi sax dañ may daggal.
Nañ tëj sujet bi rek, nañ ko tëj rek moo gën.
Wala ñu buddi ma sànni ma, buñ ma mënta sànni dañuy buddi rek sànni ma ci suuf. Xam nga lu ma expliqué? Xoola, gis nga ñun Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Muy yow, gis nga tey boo tukkee, ndeysaan, nga tukki bàyyi ndey ginnaaw, bàyyi bàyyi ginnaaw.
Xoolal gis naa leen ngeen di potoxluwaale noonu naan ay merci Soko, yéen manqué ngeen nag lum xat-xat ngeen dugg.
Kookal la,
Waa kii waa forox sër mooy ñooñ fi nekkoon.
kookal la.
Continuer li nga doon wax am na solo.
Ah ok. Maanaam Sénégal, imaginel yow boo tukkee bàyyi sa réew ginnaaw, sa rêve mooy retourner au pays ak sa teraanga.
Eh,
Waaw, ak loo yàgg-yàgg àll,
eh,
toujours boo amee këyit ak boo ko amul yépp retour ngay xalaat dem toog cadré wu.
dëgg la.
Mais réew mi fi mu toll nii, barki alxuraanu karim, bu ma doonoon milliardaire sax man bëgguma Sénégal dem di cadré wu naan damay tabax ay ñaari immeuble, benn bi ma luyee ko, benn bi ma tëdd ci. Bëgguma ko. Xamul tax, xamul tax Sénégal dafa metti ba nga xamante ni fu mu toll nii xol yëpp a xat, nit ñi dañoo soxor léegi.
Mm, mhm.
Yow seetlu woo, yow léegi koo ci ne kuy sa papa sax mu yóbbu la kaso. Seetlu woo léegi sénégalais. Bàyyi nañu baale, bàyyi nañu négocier, maanaam rancunier. Waaw, mais c'est normal, ndax nag rébellion yi falu nii dañoo xeex xeex xeex, bataille bataille, reyante taal ba jël réew mi. C'est normal. Yow ba ngay voté yaa ni woon Ousmane Sonko du saaga.
Gees laa fa
Xam nga Ousmane Sonko du saaga, waaye da daan ànd ak Assane Diouf muy saaga Macky Sall.
Defe naa.
Su paree mu dem toogaat ak moom te du ko wax bàyyil saaga yi. Waaye bi mu faloo ba Assane Diouf ne ko wax ko benn dëgg bu ndaw, ne ko Sonko lan moo tax la nga waxoon askan wi defoo ko, kon da ngaa fen. Baat bii de moo yóbbu Assane Diouf kaso. Est-ce que loolu normal na? Te Sonko moo taxawoon ci public mu ne képp kuy saaga bokkoo ci man. Waaye moom tamit moo taxaw ci Sonko ci boppam moo taxawaat ci télé mu ni xale yii di saaga utile bii la ñu am, arme bii la ñu am, saaga mooy seen arme. Tey ñu toog ci nguuru ci gouvernement bi voté loi boo xamante ni ku fi saaga ñu tëj la kaso, te ñoom ñu saaga ba falu, te kenn ñemewul leen a saaga. Waaye ku leen wax waxoo dëgg, xanaa nga ne leen da ngay paccal farox paccal farox de, boo ko waxee mën ngaa ñibbi sa kër. Mais fi ñu teg réew mi nii, barki Seydina Mohamed, man bëggatuma sax, man Sénégal man bëggatuma ko, bëggatuma dem, man amatuma envie bi. Barki salaatul fatiha, jàmm amu fa, salaam amu fa. Xam nga dañu doon wax Sénégal réew de la teranga.
Wuyu ma nag, kaay nag, wuyu ma sama doom ñi dama Doxantu place sa yaram lekk Lakku jën, dagg sa yaram, lekk lakku jën place.
Teranga amatu fa. Ñi fa nekk dañoo bëgg a génn, mënuñoo génn. Yow kañ ngay dem Sénégal yow Rox, kañ ngay dem?
Man ut bi rek incha allah.
Ut bii nii bii.
Moo yow kon da nga neex ma.
Ci kàttanu sunu borom.
Incha allah.
Mama Rox, looy bañ mu yegg si bu ko jàppal bis. Looy bañ mu yegg si bu ko jàppal bis. Bis bu la Yàlla yóbboo Sénégal ci jàmm. Di xoola di nga ma woone ma li nga ma doon wax lépp gis naa ko. Xam naa da nga faa gëj.
Waaw man daaw rek man laa fa jóge di daaw. Septembre
Daaw daaw gii nga fa jóge.
Waaw, septembre.
Kon yow yaa ko tey nag. Xanaa yërëmoo ndaw yi. Xanaa yërëmoo ndaw yi.
Barke yonent Yàlla Muhammad, matagul 2 ans bi ma gëjee bi sama yaay gaañoo, te du dem naa ci dëj ba di maa dëj sama yaay ñibbisi waat.
Ah d'accord, léegi yow.
Waaw.
Moment boobu mënoo xam réew mu metti ak réew mu naqari, parce que moment boobu ki fi nekkoon boobu ne réew mi naat na. Xoolal indépendance gi passé, Macky Sall moo yow bi ngay jógee Sénégal, Macky Sall moo fa nekkoon président. Waaye jamonoy Sonko bi delluwaatal nga xool. Booy gisoo Sonko dafa toog, kii Jomaay dafa toog nii ci siège bi, moom ak journaliste bi di wax. Di dër di làkk français, di juum, mokkalul français, maîtriser wu ko, xamul lu muy def ndeysaan. Day mel ni kuy bale lënd yi. Déggoo ma de, day mel ni ku doon bale lënd yi, ndax trois maanaam nu ñu ko waxee, plafond bu tuuti dafa suufee.
Waa.
Léegi sax moo ko gënoon a kawe. Comprendre nga? Mu ci benn Mais Blaise Diagne.
Waa léegi yow wàcc nga yow Blaise Diagne. Non, mais projet bi kaay ma wax la, projet Ablaye Wade la woon de. Blaise Diagne Ablaye Wade ko commencé.
Waa léegi Ila Touba nag. Ila Touba. Tali yi fi nekk yëpp, lampa yi yëpp, kon lépp Ablaye Wade ko commencé.
Ablaye Wade ko Barki Seydina Mouhamed, Blaise Diagne projet Ablaye Wade la.
Waa léegi Macky Sall amoon na ay projet yu mu tàmbali woon. Yeggali leen ko.
Ban projet la Macky am? Macky Sall daa eggale rek lépp. Même terre bii ngay gis projet Ablaye Wade la. Ablaye Wade moom moo commencé terre bi.
Yow dafa mel ni maag yow yam ci politique, xamuñu si dara ñun.
Ankay su ko lii
Non, dama la gis nga état État, ñi xam état xam nañ ne état contenu la.
laa jël ku la neex.
Da ngay dem defar defar, boo fa jugee kii ñëw sa ginnaaw mu àggali. Waaye ñi fi ñëw ñëpp, Senghor ñëw na liggéey la muy liggéey.
Sénégal amul dara.
Xoolal lii rek, xool lu muy wax. Lii mooy amoo leen yéen patriotes yi lu ngeen wax. Léegi amu leen lu ngeen wax.
Yow xoolal Sénélec jaay nañ ko.
Da ngeen a rus.
Xoolal Sénélec, xoolal Sénélec jaay nañ ko, or ba Kédougou, Sabodala jaay nañ ko, pétrole bi jaay nañ ko.
Rus ngeen. Non mais Rox nag sa waa bëgg nañ la nag. Naan merci Roxu, merci Roxu.
Non, Su ko xoolal lépp lañ jaay.
Te kat Roxu lu muy wax nii tegu ko fenn.
Barki Sëñ Touba, su ko ak maa xam li xew Sénégal, maa toog rek noppi nag. Moo bébé d'amour, Sabodala or bi, ñun dañoo am or boo xam ne Kédougou.
Waa léegi lan moo tax Ousmane Sonko waxoon ni Waxoon ni jaay nañu géej gi, jaay nañu jaay nañu fii.
Or bi jaay nañ ko Canadien yàgg na. Sénélec Sénélec Jaay nañ ko.
Moo
Sénégal lépp lañ jaay. Billaahi.
Waa li mu waxoon ni lañ ko jaay.
Ñoom fu mu toll nii ñoom ñoo ko yore te kenn jaayu ko. Rëbës bi jaayuñu ko. Barki Seydina Mohamed.
C'est que buñ jaayee
Waa léegi zircon bi mu doon wax, zircon bi mu doon wax.
Asalaamaaleykum wa
Zircon bi, usine zircon bi kañ lay commencé? Usine zircon bi kañ lay tàmbali? Usine zircon bi kañ lay tàmbali? Lu ñuy xaar?
Waaleykum salaam Alaaji
Malick waay président ñu ngi ziar.
Waaye président mu ngi noonu Sonko.
Ah, da ngeen maa bëgg a
Sonko, waaw.
Mais Soko taay daa maîtriser kii bi sax politique bi.
Taay day politique de, ay bal lay wax.
Non, man politique ma, barki Seydina Mohamed. Xanaa xamoo Sonko ak Diomaye? Non, maanaam man.
Alaaji Fernando sama waa
Yow xam nga yow man xaw ma dara ci politique, mais xam naa nag réew mi dox.
Ah.
Ah, ziar naa la, mais Soko li muy wax nii moom ban réew lay wax? Est-ce que Soko waxul ay Côte d'Ivoire ak ay.
Waa léegi la moo tax dugaloo beneen Macky Sall la nga dugal ñaari Sonko ngeen séq ma.
Waa léegi xaaral léegi kon ma yëgal.
Yow kii nga xamante ni xoolal.
Xaaral ma yëgal benn Macky Sall.
su ma juumul Max la wala kan, max la wala kan, kii yoonam newu ci. Xoolal, gis naa ko sax dara safu ko, gis naa ko sax muy jàppale sëñ Bada ma ca kaso ba, sëñ Bada mi nga xamante ni fii la nekkoon di saaga sunu yaay yi. Gis nga kii, xoolal Adamo sax bu dee woon mu ketal ko, moom yoonam newu ci, yoonam nekku ci. Lu nit mën a def, boo doon tëddee nit sax mu ñëw jàppale la moom.
Ay.
Yow moom say wax du ma ko compter sax. Yow mën ngaa wax loo wax, d'accord naa. Loo wax nangu naa.
Am na Macky Sall. Man de gisuma fi Macky Sall.
Mais kii Rox, maa ngi lay nuyu. Sànq Coow li.
Maa ngi lay fay. Maa ngi lay fay Alaaji
Lay reetaan yabaate nga.
Patriote bu mag bi. Soko daal fan yi daal ñun daal la jàpp temps yi laaw di ñu cortal rek ñun patriote yi.
Ah, man kay looloo ma jaaxal, man daa am benn waay bu ma partagé
Mais nag saagaw ma de, saagaw ma Sonko.
Non, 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 non.
Du ma ko saaga.
Non.
Defuma dara di.
Non, saaga woo, non, politique nga wax.
Mais patriote yaa ngi may saaga ba may bëgg a dee.
Non, kenn saagawu la fii moom. kenn du la fi saaga, ku la fi saaga.
Man mii. Man mi.
Yow.
Yow man léegi damay dox di geesu sax. Damay dox di geesu daanu da lay yomb, man damay ragal dox ba dajeeg benn.
Doo ragal nag, arrêté.
Dañoo mer de.
Ci loolu.
Mais yow naka ngay faloo ba pare, yow faloo ba pare di bëri wax? Opposant moom bëri wax. Boo faloo da nga war a liggéey noppi. Mais Ousmane Sonko ba léegi dafa jàpp boppam comme benn opposant quoi.
Waaye keroog Fernando mu ngi doon wax ne ceeb bi wàññeeku na ak gaz bi. Waa Fernando, est-ce que loolu tam nag doo ci siifaat?
Yow Fernando mii di nitu yàlla, kii day nit, kii di nitu yàlla, kii ay waxam bu ko kenn compté.
ci wàññeeku
Yéen ñi nekk ci suuf, maa ngi fay sama micro, mais kii nitu yàlla la. Ku mel ni kii gisuma ko ci TikTok bi.
Maaleykum salaam.
Moom rek moo mel nii. Maaleykum salaam.
Ah.
Dama ne.
Waaw, Alaaji Fernando.
Ñoo bokk Sénégal.
Dëgg la.
Te réew mi moom ku nekk ak fi nga far. Ñii dañuy ànd ak Macky Sall, ñii ànd ak Ousmane Sonko mu sell mi, ñii ànd ak Bassirou Diomaye, ñii ànd ak keneen ak keneen. Mais réew mi képp koo xam ne sénégalais nga actuellement nii, gis nga ne réew mi am na changement bu mag a mag a mag mag, Rox.
Ah, dégg nga loolu.
Rox, sànq dégg naa kii naan aéroport Léopold Sédar Senghor. Rox, est-ce que xam nga ne aéroport Blaise Diagne bu njëkk ba, boo masaan a wàcc ci aéroport bi, Rox, passeport sénégalais yi da ngeen daan rang. Boo yoree passeport étranger doo rang, da ngay ñëw rek jàll.
Mais léegi
Léegi loolu dafa deñ léegi. Léegi boo nekkee léegi étranger.
Réew mi tabaay wax ji, da ngeen a wax ba falu, liggéey leen tabaay wax ji. Waaye naan damay jubbanti nit ñi, sénégalais yi faw ma yar leen, ban yar? Non, nañ wax li fi nekk te muy dëgg waay. Nañ wax li fi nekk te muy dëgg waay.
Dégg nga loolu.
Barki salaatul fatiha, ki jiite réew mi nii, billaay wallaay taalaay, gouvernement bi nii doxul de. Rox, xoolal dépense bi léegi. Man moom sama kër dama sa dafa yokk moom, barki salaatul fatiha.
Waaw, yow de yow.
Damay yaakaar ni sama yaay sax dafa may tëgg dil, loolu laa yaakaar. Billaahi. Mooy loo yónnee du mat, dara matul tey léegi. Dara matul.
Est-ce que nekkul Maire bi, xale yi ñoo koy
Non, loo yónnee ñun la dollil. Barki Seydina Muhammad.
Fi mu toll nii dafa wàññeeku. Looy wax ni yow lépp wàññeeku.
Non, lépp a seer waay.
Ceeb wàññeeku na. Légume léegi dafa yomb. Loo am loo am
Waaw, légume moom yomb na moom. Légume bari na.
Waaw. Soble am na.
Saako légume 5000.
Pomme de terre am na.
37 kilos légumes 5000 francs CFA. Ñu
Waaw. Léegi moom lan la bëggati leneen? Sànq dégg naa Dégg naa yow kii Soko, dama lay wax leen.
lépp lañ lay jaxaseel.
Yéen xoolal avion bi Macky Sall bi mu ko fiy bàyyi da doon dox.
Ci la dem Dubaay, ci la dem Màkka ba ñaanal su Diomaye Faye ñibbisi.
Avion bi ba léegi mi ngi dox.
Xoola ngeen xoola dafa barke salaatul. Yow mën naa la yónnee vidéo bi. Yow yaa ngi ak sama numéro. Fernando, yaa ngi ak sama numéro, yoroon nga ko. Xoola, mën naa la yónnee vidéo bi. Xoolal avion bi mu ngi taxaw biir si biir piste bi. Xoolal ñu baas ko. Barke Seydina Muhammad, doxatul. Avion bu doon dox heure bi, Ousmane Sonko nga xam ne nu mu bëggee yoonu Ziguinchor.
Waaye yow Kii Soko mii daa mel ni day
Doxatul. Dañoo yàq réew mi, yàq rek lañ def, comme kaña gu ñu jël rek dugal ko ci biir kër, kaña gi di yàq rek. Day yàq rek, liñ fi defaroon yëpp day yàq, defaru fi dara waaye barki Alxuraan defaru fi dara. Yow Fernando.
Waaw.
Yow ñeme nga ma waatal, jarul ngay génnee kaamil nag. Tiiñalu ma la it teg si. Dama xam sa xol bu rafet. Yow ñeme nga waat ci alxuraanu karim nga ni ñii mën nañu lu ñuy def, mën nañ jiite réew man, ñeme nga ko waat ci Alxuraan bu sell.
Barki Seydina Mouhamed, ah laa la waatal ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye, benn Bassirou Diomaye Diakhar Faye du moroomu téeméeri Macky Sall.
Barki Alxuraan nga ko waat wala?
Barki alxuraanu karim, ñii dinañ yóbbu réew mi foo xam ne réew mi ba mu dalee ca Senghor ba fii may waxee ak yow nii musul yegg foofu.
Ñu ngi doog a am président bu bon, Fernando.
Kaay xoolal Soko, il faut nga comprendre leen nga xam ko.
Xanaa xamoo Roxo à la légère la ciy waxee, mais Fernando bi dafa jël kii, dafa jël en charge, déggoo li ma la wax.
Waaw, xaaral ma expliquer la.
Violeur sax da koy défendre moom.
Waaw, xaaral ma expliquer la.
Yow kuy jàppale Adamo daan saaga sama yaay, moom mii la loolu la doon def, daan jàppale Adamo. Adamo mi doon dugal data jàmbur yeeg koy jàmbur yi. Adamo mi nga xamante ni benn moodu ñemewul def appel vidéo.
Xaaral ma ñëw tëj débat bi balaa moo jur leneen.
Politique la
ñu wan ko tus.
Xaaral ma ñëw coupé balaa moo jur parce que.
Waaw, wax nga dëgg de.
Moo fii mu ngi.
Te moom dalaa yab sax.
Te ay du yem ci bopp boroom. Dañuy ñëw pour politique, ku nekk wax sa avis, nga wax sa avis, ñun ñëpp ñu wax ba tey ñu ngi wax ci respect.
Waaw.
Loxo nañ continuer rek ci thème bi ñu nekkoon du noonu.
Dëgg la, dëgg
Dama
Si, mais bu ñëwee nga jàllax ma ko, nga ni ko Soko moo tudd sa tur.
Non, yow xoolal lii nii, yow xoolal daa neex. Yow
Non, nañ ko bàyyi sax, man temps yi aw ma jotu xuloo. Yow xam nga ni mu demee, yow xam nga li ma lay wax.
moom mu wax li nga xalaat yow ci politique bi, te temps yi yow da ngaa avancé sax nag ci politique bi, du dëgg?
Non, yow déggoo ma. Man damay informé wu.
Waaw, mu ngi noonu, moom tamit mu
Man bu njëkkoon damay wax ci politique. Xoolal, bu njëkkoon damay jeg saa rek gis ñu taf benn politicien rek ma dem taf man it.
Fatim.
Yaa ngi dégg, waaye léegi damay jël sama temps di déglu. di seetaan.
Dëgg la.
Di informé wu, di xam. Gisoo yi ma la fi limal nii yëpp. Lii dama ko xamoon.
Information yi lay jox baaxul de.
Mais nag instant bi nag courant bi nag wàññeeku
Non, kenn joxuma ko. Déglu ma, YouTube laay dugg. Xoolal sama secret, YouTube laay dugg.
Kan ngay seetaan yow?
Même TikTok
Kan ngay déglu YouTube boo fa duggee?
Non, déglu ma kenn yi, même xoola, même pas am na benn pas bu ma déglu fan yi passé, pas bi korite gi di des tuuti, mu ngi wax bay waaj a jooy. Billahi, dafa wax bay waaj a jooy. Mu ni xoolal, na ngeen ñu dimbali, dimbali leen ñu ngeen defar réew mi. Xam nga ñëpp a ngi jooy. Booy, ñëpp a ngi jooy.
18 mille 18 000 habitants nga gis ci benn paa.
Xoola, yow sax yaa ngi jooy. Xoola Fernando, Fernando.
Waaw.
Fernando, yow am nga, boo nekkee Europe it am nga ay mbokk Sénégal. Gis nga bi korite bi desee tuuti, maanaam yow ni ñu la doon ñaanee, yaa ngi ciy bàyyi xel. Dañu lay ñaan mel ni ku lay yërëmtalu. Mu wóor na ne am na ay gor yoo xamante ni moomu ñu ñaan te masuñu moo ñaan.
Soko, loolu mënul ñàkk ci réew mi.
Mais xoolal bi Diomaye Faye faloo ba léegi, ñi masul ñaan ñooy ñaan.
Ah, yow kat Soko, yow kat Soko, yow laa Ñi lay ñaan ay liñ lay ñaan kat nekkul ñaanu xale.
Masul ñaan. Waaw, ba pare sax yow. Soko muy taxawaalu xëyul gontuwul.
Mbaa da ngay jàpp ne yow
Xam nga sénégalais yi bu ñu demee ba gis Soko di ko ñaan, Soko mi nga xamante ni tekkiwul dara Europe, liggéeyul, xëyul gontul, te def na Europe ñaata 20 ans wala 25 ans.
Moo tekkiwul dara.
7 milliards de dollars.
Amul kër Sénégal, am tabaxul sax yaayam duus comme ni ñu koy waxee. Bu ñu demee ba di ma yaakaar.
Arrêté loolu waaye.
Soko.
Non, loolu daa def ba mu jegi fi la kii la.
Soko, si jub jubal jubanti lañ si jub jubal jubanti lañ nekk.
Ambiance la.
Loolu du dëgg.
Maa ngi dégg sànq Soko mi ngi wax ne président bi dafay artu ne ñi nga xam ne dañuy saaga, dinañ leen commencé di traquer, di jàpp. Loolu dafa leer. Defal nànk.
Mais loolu.
Nguuru Macky Sall.
Loolu moom du liggéeyam, loolu liggéeyu police la.
Defal nànk.
Na defar réew mi.
Nguuru Macky Sall la am jigéen boo xam ne dafa def vidéo taxaw daggal saaga ndey képp kuy olof, mu daggal la saaga ndey. Ba mu ko defee, teguñu ci ay fan, dañ koo lijjantil passeport, daggal ko billet, mu tukki dem Europe. Yaa ngi dégg? Kenn jàpp ko, kenn tegu ko loxo. Ñi nga xam ne dañ doon dagg ay saaga ndey la, Ousmane Sonko dafa taxaw lu leer na, wax lu leer nañ ne képp kuy taxaw Di dagg saaga ndey di ko teg ci suñu kilifa diine yi wala ku mu mënti doon, kooku na nga jàpp ne bokkoo Pastef. Man Ousmane Sonko reconnaître ma la, ok.
Voilà.
Léegi xaaral, Waaw, xaaral.
am naa ci tontu. Moom génn na, Ousmane Sonko génn na ci télévision RTS télé. Li ma lay wax nii, boo duggee YouTube fekk fa, boo demee barre de recherche bi bii dañ ko fa fekk. Ousmane Sonko moo taxaw devant télé, site internet yëpp tiim ko, ñu ni ko: Ousmane Sonko, yow patriote yi di saaga ay ndey, loo ci xam? Mu ni leen patriote yi saaga ay ndey, maanaam méthode bii la ñu am, seen ay saaga la ñu mën.
Waaw, vidéo Doo ko génne, doo ko génne.
ñuy saaga. Am na benn paa boo xamante ni patriote la, dafa béjjaaw, sëriñ sax laa ko tegoon wala xalifa général, génn na ne nañu jox booy yi nekk ci internet bi di saaga, nañ leen jox xaalis, nañ leen jàppale, nañ leen dooleel. Fernando, yow ku bëgg Sénégal nga. Yow bëgg sax parce que boo bëggee Sonko mooy yow bëggoo Sénégal, parce que ki nga xamante ni dafa bëgg Sénégal.
Waaw, xaaral, defal nànk, defal nànk rek ma ma Soo paree, ma continuer.
Non, yow yaay àggali, man damay daal
Yàlla xam ne ne. Yàlla xam ne ne.
Moom ma parole bi de, yow yaa ko moom. Boo bëggee
réew mi baax gim baax gim baax ah.
Baaxul waay, fii dara baaxu fi.
Waaw, defal nànk. Doxalin bii ñu nekk di doxal nii, buñ ko doxalee ba ci kanam, képp ku nekkoon Europe wala foo mën di nekk, di nga ñibbi ci si réew mi toog investir. Da ngay déglu ma expliquer la. Saaga yooyu ngay wax noonu, Ousmane Sonko lam ci waxoon dafa leer naññ. Damaa dégg sànq nga koy wax avant may yéeg. Benn xale bu jigéen boo xamee dafa ñëw taxaw daggal saaga ndey képp kuy olof, ñu jël passeport jox ko ko. Macky Sall moo fi nekkoon nit koo xam ne bul fàtte ne moom moo fi jàppoon waykat boobu ko sa seen mbokk moomu Roxu te mu waxoon président mbëtt te ñu jàppoon ko tëj ko, Ami Collé Dieng. Macky Sall ko fi jàppoon tëj ko ci ba mu waxee ne président mbëtt, ñu jàpp tëj. Bul fàtte ne am na ku commentaire oon, Ousmane Diagne dafa commentaire oon ci page am Facebook ay reetaan, Macky Sall jàpp ko tëj ko 6 mois, ñu bàyyiwaat ko. Yow fii li fi Macky Sall jàpp tëj lépp, kenn daa xam nu mu toll ci ay nit yoo xam ne dañoo bëgg Ousmane Sonko rek ñu jàpp leen tëj. Ñu nekk ci réew mi, Ousmane Sonko, Macky Sall wër ci kër kilifa diine yi naan kii salafiste la, kii bu ngeen ko falee day màbbal seen jumaa yi, ah kii dictature la fiy indi, ñu koy jiiñ rebelle, lépp ñu ko koy jiiñ. Yàlla suñ borom weddi loolu lépp ñu ko doon jiiñ. Tey xalif général yi tey gis ne am nañ président bi gën ci président ba Sénégal sosoo ba tey, ki gën ci président tey moom lañ am. Président boo xam ne jox na cër diine ji, président boo xam ne jël na njàngum arab dugal ko ci njàngum français bi, président boo xam ne Touba inondation ya fa doon am, fi mu toll nii ñu ngi ci travaux yi. Ngay taxaw naan ay président yi ñu am ak nangam ak nangam. Ñun président bii ñu am nii, dañoo mas a am président bu ko gën. Ren lan nga gis rox ci 4 avril bi? Gisoo ñu buub ministre yépp boole leen ci benn bus ñu ñëw dugg. Lan nga daan gis? Da nga daan gis ku si nekk yor sa 4x4 di ñëw ci di dafile. Tey ñu gis tey benn bus bu gaare yépp, ministre yépp wàcc dugg. Ndax lan? Ndax ñuy ñaxanal xaalisu état bi pour bañ a gaspiller xaalisu état bi. Nguur gi fi nekkoon fi jël milliards yi di lekk, jël suufu Sénégal gi yépp ñu jaay ko, Rëbës ñu jaay, Cap Manuel ñu jaay, Le Dantec beenee nga xam ne hôpital Le Dantec ñu xaaj ko jaay benn xaaj ba, jël aéroport Léopold Sédar Senghor bi def ko ay dogot dogot jaay ko, ba piste bi avion yi doon départ sax dañ koo jël jaay. Ñen ñoo ko def? Du nguuru Macky Sall. Xaalis boobu mu doon jaay, lan lañ si doon def? Di ci fay ay influenceur ñuy saaga Ousmane Sonko, di ci campagne, di ci def yeneen ak yeneen ak yeneen. Tey ñun ñu ñëw tey nangu suuf yooyu yépp, ñu ngi koy commencé di nangu. Hectares yi ñu joxe woon fële sa Thiès, ñaata hectare la ñu paccoo ko diggante Idrissa Seck ak Farba Ngom ak ñeneen ak ñeneen? Nanguwuñ loolu lépp, nanguwuñ ko.
Ñi de man ngeen ko yéen ak seen patron Sonko, wax rek, wax daal moom yéenay jël.
Mais wax
Gis nga, wax fayul courant.
Ñun un an dong lañ toog.
Wax gis nga ni ñu koy waxee di man tàmmuma tur bi waaye ay prési xaw ma. Fernando, xoolal, nañ wax dëgg doom.
Dañoo xiif ak dañoo sonn. Ñoom xanaa bi fi Macky Sall toogee ñoom sonnuñu, bi fi Macky Sall nekkee sonnuñu. Yow xanaa déggoo milliards yi ñu wax ne nguuru Macky Sall moom la luubal? Xanaa déggoo FMI?
Ñoo mën a wax de, barki Seydina Mohamed.
Wax rek, wax moom kuñ ko séqal géewu wax ñoo lay gañe. Barki salaatul fatiha. Waaye dama ni.
Yow fii ba suba
wax waaye dama bàyyi ma wax yow tamit nag.
Comprendre. Waaw, baax.
Xoola yow, gis nga man, xoola fi may wax yow, damay wax yow ci xel. Xoolal, yuuxuwuma, përti përtiwuma, damaa aisé. Comprendre nga, dama nekk à l'aise parce que li may wax dama ko maîtriser, xam ko. Xoola, xam nga fa la waxee yow doom lay. Xoolal, imaginel tey dëkk bi ni mu mel nii, maanaam yar gi may yar sénégalais yi, man ànd naa ci de, mais dama ni ma ni koy yar da nga koy reggal, da nga koy reggal ba pare. Nit bala nga koy yar da nga koy reggal, da nga koy jox mu lekk ba suur, bu naanee ba màndi nga doog koo yar nag. Sénégalais yi dañoo xiif, dañoo xiif. Yow bi 12 ans, 2012 ba léegi Sonko mu ngi wax su ma faloo lii, su ma faloo tabaxal leen ay état, su ma faloo defar dëkk bi, seen dàq tubaab yëpp. Lan moo tax genn wàll li mu waxoon lépp defu ci dara ba léegi, deful dara. Livre bi, livre Sidi ay Rama, xoolal barkis Alxuraan moo ëpp doole livre Ousmane Sonko bi, parce que livre boo xamante ni benn page lañ ci tijjeegum, benn page bi soble bi la ñu wàññi, wàññi pombiteer gi, ñu ni déetawaay ñu yemale ko foofu. Léegi un an pombiteer rek nga wàññi ak soble. Économique dundu sénégalais yi, est-ce que sénégalais sax day dundee pombiteer? Ñu si bëri ba dañoo lekk pombiteer feet am lu mel ni ay korité, lu mel ni ay tabaski, lu mel ni ay ngoon jot wala samedi nii nga lekk lu am pombiteer. Ñun pombiteer dundaluñu. Ceeb bi na ko wàññi, man ngir Yàlla na wàññi ceeb, wàññi diwlin, wàññi dund bi. Man su ma daan yónnee 300 000, xoolal dépense muy mat, barke alxuraanu karim, dama ko yónnee ba pare di yónnee waat. Billahi wallahi taalaay. Te li may daj man, li may daj man, gis nga jamono ji Sénégal ku fa amul maanaam mbokk moo xamante ni ma nga bitim réew, yow nga nekk Sénégal nekk fa nii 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 nii, jàppoo ci politique bi, yow bokkoo ci ñoom Sonko, baye boo nga jël gaal gi nga dugg Europe. Maa la ko conseillé. Te Sénégal dina gën a metti ji. Gis nga ñii di wax nii dañoo maîtriser wax, ndax Ousmane Sonko mi nga xamante ni mooy seen leader moo leen jàngal wax, moo leen jàngal wax. Wax rek la mën, wax rek la mën. Comprendre nga, day wax wo bëri la moom bu demee ci kilifa diine yi sax da leen di wax ay arxuraan. En fait moom yii muy wax nii yëpp c'est très beau, mais il faut que mu teg première pierre. Macky Sall dañ ko fal rek mu commencé teg ay pierre. Cin bu naree neex saa yu baxee dafay xeeñ, waaye lii ñu xeeñ ñii xoola mun Jomaay fen plat bi Sénégalais yi bëggoon moom laa leen yekkal. Président dina wax loolu, ban plat la Sénégalais yi bëggoon? Sénégalais yi waxu Sénégalais yi Sonko digg ñu waxuma la yow, waxuma la, may ma ma àggale.
Dama lay jox benn information rek, dama lay
Une minute ma noppi, dama koy bañ a fàtte.
Non, dama lay jox Information nga continuer.
Dama koy bañ a fàtte. Dama koy bañ a fàtte.
Yow, non, dama lay jox information yow ak.
Da ngay insister, da ngay insister.
Yow ak Roxu. Non, insisté wu ma, dama lay jox rek pour.
Non, dama leen yërëm sax yéen ñi faraloon Sonko.
Léegi Soko, yow ak Roxu, dama leen di jox information.
Waaw.
Dafa am lu ñu naan MITA, mooy ministre des infrastructures, ki nga xam ne moom moo yore wàllum dem beeg dikk bi, des transports. Dafa am lu ñu naan modernisation des systèmes de transport public. Le FDT présente au MITA son programme de renouvellement des véhicules 7 places. Fii may waxee ak yow nii, Roxu, mooy oto yooyu ñu daan wax 7 places, nga xam oto yu bees indi ko am ko, moom moo tax ñu def loolu pour wàññi accident yi nga xam ne dafay am ci réew mi. Bokk na ci oto yu bon yi nga xam ne ñoom ñoo koy créer, lu ci mel ne ay 7 places ak ay njege njaay ak xeet yu demee noonu. Suñu paree dinañ ñëw ci Buñ paree dinañ ñëw, buñ paree ci sept places yi dinañ ñëw ci njegeñaay yeeg yooyu.
Xoolal patriote yi rek liñ ko baatare.
Loolu information boobu dama la koy joxaale ko soko.
Un tas et quelque. Ndeysaan.
Comme yow xam nga yow sept places daan nga ci dugg, jàppal ne sept places yi nga daan dugg, boo demee Sénégal doo dugg sept places yooyu, yeneen sept places yu bees tax moom ngay dugg.
Mais Sénégal ndeysaan. Oh. Yow may ñu jàmm, ñun duggatuñu ay sept place.
Continue.
BRT la ñu Macky Sall indil. Yow dimbali ñoo ak sept place. Ñun Sénégal dafa avancé woon. Ousmane Sonko dafa delloo Sénégal ginnaaw. Waay yow gis nga nag, man maa ngi koy muñ de, ndax yow maa ngi koy muñ ci sama xol bi. Li ngay wax nii, am na ñoo xamante ni ñu ngi toog seen salle di mbëkk miir bi, di mbëkk miir yi. Yow xoolal, gis nga nag, nit ku baax nga, mais génnal ci li nga nekk. Fernando, yow xanaa yow doo nit? S'il vous plaît Fernando. Mais li nga jàng yow ak ni ngay waxee nii français bi, gëm naa ne yaa ma ko gën a maîtriser, te bu dee école bi yaa ma ci gën a sori. Mais imaginel quoi, yow li ngay wax lu loo xam la, mais da nga gis dëgg nii nga dëgg ci sa tànk doom nday, te loolu baaxul nag. Xanaa xamoo première bii su bàmmeel ku nekk war nga koo xalaat. Loo wax fii dañ la koy laajaat. Yow tamit yar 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 ba kañ? Dama ni nañu arrêté ci yar gi. Yaa ngi dégg? Wala ñu continuer di yar nit ñi, waaye nag nañ leen jox lu ñu lekk. Man lii laay woote. Président bi nee na moom dafa jaaxle, xaalis amu fi, dara amu fi. Mais président bu jiite réew wo, même bu amul xaalis sax, yow waroo taxaw, maanaam nga am audace taxaw yow wax sa askan ne leen ah man de mënatuma fu mu toll nii de, affaire yi metti na trop. Macky Sall yóbbu na li fi nekkoon lépp, dara nekk fi, te dégg naa bàyyil nañ leen 200 milliards xaw ma et quelque. Macky Sall ay bor la fi fekkoon di ko fay, boole seeg dem di tukki ji. Ngeen koy saaga naan dafay yalwaani ji, dañuy rusloo, day dem ci tubaab yi, fekk mu ngi dem di wëri ay bailleur de fonds, di jëlee ci réewu tugal di indi ci sunu réew. Noonu la def ba jëlee ci train. Yow train bi daw foofu noonu Sénégal, yow gisoo train bi? Yow te Macky Sall bu ñu ko faloon mu defar train kese sax, mais bu da nga fàttee stade bi. Mais ñi fi nekk nii mbaaru xar sax defaruñ ko, mbaaru xar. Sonko dafa war a dégg sama wax, mu dem Sénégal angle bu ne mu def fa ñetti pôlu mbalit comme mbalitu Europe yi fii. Yow xam nga fi nga yow fi nga nekk ci Europe, gis nga mbedd mi nu mu setee. Sénégal gi gën a salte maanaam affaire daal. Xoolal, billahi lazi wa rabbul kaaba, ñun ci luñ dugg ñun xamuñu ko. Ñun dañoo dugg ci loo xamante ni guuta goo xamante ni xoolal billahi, te lu muy gën a dem rek di gën a metti. Xanaa xamoo Sonko dina dem ba def fi 2 ans, sénégalais di jooy ba tey. Billahi wallahi taalaay. Et lan moo tax ñi ko faraloon ñëpp bi mu faloo ba def 6 mois genn wàll gi yëpp dañoo daw. Mollah Morgun daw, xum xàq ñëw tamit daw wax dëgg bi. Nit ñu baax ñooñu ñëpp ndeysaan réccu nañu liñ doon influencer sénégalais yi ngir ñu votel ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Protéger leen livre bi, protéger livre boo xamante ne amul benn njëriñ. Man bu ma jekkoon livre Ousmane Sonko bi dama koy taal, ndax livre boo xamante ne dañ koy bind lépp lu neex. Sénégal sera comme Paris, mooy gën a développé Paris. Te bi mu faloo ñun gisuñu dara, gisuñu dara, naada naada. Nii lay seetaanee réew mi. Ñoom ñaar kese ñoom ñoo yëg seen bopp ci dëkk bi. Ousmane Sonko loqam ba doqam laa ngi mel ni nag bu ndaw. Nga xool Diomaye Faye lexam yi, booy ñoom ay patron lañ léegi, mais askan bi ñoom ñooy deew a xiif ak mar. Askan wi ñooy deew a xiif ak mar, mais du Ousmane Sonko, du Diomaye Faye, du ñum ànd ak moom. Xoolal Ndeye Khady Ndiaye lu mu wax tey, man tey laa jot information boobu.
Yow koo àndal yow kan mooy sa yow de bay boo naa samp rek fi nga samp rek.
Ndeye Khady Ndiaye nee na lu mu laaj Ousmane Sonko, xoolal bu may wax secret nii, mooy wax ay bal nii, da koy day profité di ma dagg. Lu rox su daw dul def lay def.
Non non, dama ne naa far fi nga far rek, garaawul quoi.
Xam naa li ma doon rox su jël ko ne ko kaay tàkkale soko.
Xam naa ne su ma la expliqué fii ba suba doo comprendre. Non non, naa ànd ak yow rek fi nga far rek, garaawul.
Non mais
Léegi yow fi nga far, man léegi fa laa far.
non, xoolal doom nday, bul ànd ak man de, bul ànd ak man. Xoolal yow faralal Sonko, ndax bëgg dafa foor. Bëgg Yàlla moo koy def ci jaam, min bañ nag ci jikko lay doon. Est-ce que comprendre nga? Mais man même su ma bëggoon Sonko, dinaa ne ko Sonko ngir Yàlla.
Yow politique, yow jàppale woo Macky Sall, bàyyi ba ñu génne Macky Sall mu daw dem Maroc nga koy doo ko jàppale.
Xoolal.
Da ngay
Non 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 non, xoolal, man jàppale wu ma Macky Sall tey, jàppale wu ma ko ëllëg. Su ma gisee Macky Sall, xoolal, man moom buy wax dama koy may.
Macky Sall daa daw, daa daw de. Yow yëg nga ne Macky Sall daa daw ñëw Sénégal.
Man su ma gisee Macky Sall di liggéey, ma ni Macky de def. Man su ma gisoon Sonko def lu baax léegi ma wax ko, may leen gars yi af xaar bi yàggoon na de, waaye Macky Sall xoolal Ousmane Sonko, mbeddu Sénégal yëpp la ñu bale. Sénégal am na changement. Yéen a fi def lu fi kenn deful, yéen a fi def lu fi kenn deful, ndax yéen a fi falu ba noppi commencé di ngénte ci biir palais bi, di jur ay doom.
Loolu kay naataange la.
Yéen a fi dem jëmbat fa, waaw may ma tuuti, yéen a falu dem jëmbat fa garab.
Loolu kay moo lay wan ne la réew mi day si avancement la jëm.
Macky Sall 12 ans, 12 ans, 12 ans nga falu ko mënoo ngénte.
Jëmbat garab ci palais bi.
Ñun ñu falu un an ngénte. Loolu kay moo lay wan ne la réew mi mi ngi en marche.
Léegi ngeen yor seen ñaari jeeg nag, bu kii wujjee jaar nii dem maye ji xaalis, kee wujj jaar nee dem maye ji xaalis.
Ma ne la góor balaa baax dañ koy aw awlantoo. Góor góor balaa moo baax dañ koy aw awlantoo.
Xoolal Gis nga jabaru Jomaay Fay yi, jabaru Jomaay Fay yi daaw ñu yor saak sax buy jar 5000 francs wala huit mille francs.
Góor bala moo baax dañ koy aw awlantoo. Non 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 non, loolu bu ko wax.
Léegi xam nga saak bi mu yor lu muy jar? Ah, xam nga lu muy jar?
Non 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 non, loolu bu ko wax, bu ko wax, bu ko wax.
Ay 1 milliard d'euros. Saak kese, saagu 1 milliard.
Waaw, loolu mooy sàcc bi.
Montre Ousmane Sonko bi xam nga lu muy jar?
Loolu mooy sàcc bi ñun kay, loolu soxlawuñ ko sax.
Montre Ousmane Sonko bi xam nga lu muy jar? Yow sénégalais yaa ngi xiif, sénégalais yaa ngi xiif, sénégalais yaa ngi xiif. Ousmane Sonko di takk montre ay 1 milliard.
Kan moo xiif? Kan moo xiif? Ban montre un milliard ay soko nag yow daa mel da ngay comédie.
Non, loolu moom maa ko ci dugal moom pour yokk xar mi karaw. Montre bi moom xam naa ni cher na, waaye waru ko jëndee 1 milliard. 1 milliard d'euros moom daa bëri moom. Lépp la Mbaye Gueye Faye waxoon ca Bercy laay wax.
Ma ne damay ragal wàcc, damay ragal wàcc live bi sax.
Mbaye Gueye Faye, Mbaye Gueye Faye ba mu nee Youssou Ndour 1 million d'euros, 2 millions d'euros, 3 millions d'euros, 4 millions d'euros, ba mu demee ba nar a ëpp ah loolu ëpp na, loolu fu mu ko jëmee.
Patriote kon patriote yi di ma live fal songu ma.
Mais xoolal fair play rek, dañuy waxtaan ci fair play, mais wax dëgg Yàlla xoolal li ngay liggéey yow am na solo, mais del waxaale ak Sonko, del wax Sonko mu defar réew mi quoi, de ko waxaale.
Ah, léegi doo ma may ma wax, doo ma may ma wax, ma wax. Waaw, léegi may ma wax léegi. Rox, ana nga, yaa ngi fi?
Ah waa, maa ngi fi Fernando.
Rox, voilà.
Yow waxal rek.
Waaw,
Roxo ngi déglu.
Dama maandu toog.
Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Roxo ba nga duggee la maandu.
Dama maandu rek toog.
Waaw, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Ah waa, loolu tubaarikàlla nag, tubaarikàlla nag moom tuba.
Réew mi Rox ni muy, waaw, ku gis réew mi ni muy doxee nii.
Ah, borom 3M yi.
Waaw, ku gis réew mi ni muy doxee nii, man mokkal maîtriser.
Man moom
Waa, continuer, waxal waxal ba pare ma doog a wax.
Non non, ñëwal, non non, ñëwal, non non, ñëwal.
Waxal. Waaw.
Kii sama doom la, maa ko jur, mais nag mën nga jur sa doom te du ngeen bokk fu ngeen féete. Man moom wax dëgg Yàlla Sonko man moom dama koo bëgg moom, wax dëgg Yàlla, te lu mu def neex na.
Waaw,
Waa, ñëwal.
voilà. Léegi dama lay wax ne la sénégalais yi
Fernando, Fernando, gis nga kii nii, xoolal moo la gën a bëgg Sonko. Billahi Rox mi dafa bëgg Sonko, mais ndeysaan défendre na ba sonn. Défendre Sonko yi dañoo dem ba dañoo xaddi. Yow rek yaa xaddiwul. Yow kañ ngay découragé?
Ah déedéet, sonn ma nag, sonn ma.
Yow kañ ngay découragé? Yow
daa wax ne tey la gaa yi gën a ñoo jiite réewum Sénégal pendant 12 ans. Ci biir 12 ans yooyu fexe ba lekk xaalisu réew mi.
Waay, loolu bari na de.
Ci biir 12 ans yooyu fexe nañ ba jaay suufu Sénégal. Ci biir 12 ans yooyu fexe nañ.
Fernando, yow yaa ngi mel ni ku fekkeewul lii, ngay mel ni xale buy doog a juddu. Yow fii nga nekkoon waay ba ñuy xeex waay.
Ñu ko yow daal sax daal dafa mel ne APR la.
Liñ doon def dugg ci Auchan yi, booy dugg ci Auchan yi, dajji Auchan yi. Yow loolu dawul sa yaram. Benn sénégalais moom moo liggéey def investir. Xoolal patriote yi dem dajji ko ndax lan? Bëgg Sonko. Dem ci teer bi, taal teer bi ndax lan? Bëgg Sonko. Dem ci kër jàmbur yi di leen dajji parce que Sonko moo taxaw ne leen dem leen ci kër politiciens yi, am nañu coffre-fort yoo xamante ne ay milliards a fa ne. Waaye loolu fu ngeen ko fàttee?
Ah
Loolu pourquoi ngeen bëgg ko fàttee?
ah.
Mais pourquoi sénégalais yow bëgg doon hypocrite naafiq? Waxuma yow de, yow Fernando dugguma ci yow.
Léegi waa léegi xaaral ma def benn discours bu gaaw, damaa bëgg a wàcc léegi.
Pourquoi sénégalais bëgg doon naafiq?
Damay xamal sénégalais yi ne leen
Xoolal ñu naan c'est du passé. Lan moo tax saaga nday daga noon jamonoy Macky Sall te ñoom ñoo doon
réew
Yee sama doom, sa yaram a ngi tàng.
saaga nday nit ñi? Tey ñoom ñooy taxaw naan dañ koy araamal.
même mu may ma
Lan moo tax saaga nday?
Rox nag yow xoolal, Rox nag da ngay segere quoi, parce que yow da ngaa may sa doom ji muy wax, man mayoo ma ma wax.
Non mais non, kon bàyyi
Non
Li ségrégation
yow boo waxee da ngay cokkati xol.
non, siifal, ñëwal, Yàlla tere.
Xool xanaa xamoo yow
Non Rox,
Yow man ak yow ñoo bokk suñu
da ngay cokkati xol.
yow da ngay segere quoi, yow débat bi yow métti ci woo ko quoi, yemale woo ko.
bopp. Yàlla tere.
Waa lan mooy
Non, ñëwal.
Man su ma yëgoon
kuruna yow? Ñi naan soko
Non, ñëwal.
dem, man su ma yëgoon man dem ci sang bi.
kuruna, lan mooy loolu yow? Fernando, Fernando, lan mooy kuruna?
Non non, ñëwal, siifal. Yow
Ñi koy commentaire
Léegi
kulu na soko kulu na kulu.
daa bëri trop. Naan man soko kuruna, soko kuruna. Pour man samay xuur la ñuy wax sax.
Kuluna mooy Macky Sall.
Lan mooy loolu?
Macky Sall moom mooy président Kuluna yi.
Lan mooy loolu?
Au fait le mot kuluna.
Macky Sall mooy président kuluna yi, kuluna kuluna mooy reykatu nit ñooñu rek yu mag yi.
Luy Yow man damay rey mbóot sax bay rey nit. Man sama xaru tabaski sax bu ma ko jëndee du ma ko rey, dañ ma koy reyal.
Kan moo lay
Mais Sénégal, pourquoi ñu ñi maanaam yéen seen système politique moo bon. Yow kiy wax dëgg rek ngeen di soko kuru naa la day rey nit. Te man masuma xeex góor jigéen sax.
Waa léegi Léegi da ngay siif kii siif
Waaw, bàyyi ma bàyyi ko
Xaaral léegi ma def benn développement pour sénégalais yi nga xam ne ñoom xamuñu kan mooy Ousmane Sonko. Sénégalais yi dama leen di xamal ne leen Sénégal mi nga am indépendance 1960.
Moo de sama batterie moo wàcc te maa ngi nii dem kër ga. Bu ma demee naa ko branché. Gañee goo de.
Sénégal bi mu bi mu amee
Ko doo gañee nag. Maman Rox am na jàmm. Batterie moo wàcc quoi. 1% la fay noonu.
Naa Waa baax na.
Quoi.
Ok.
Ok, merci beaucoup.
Amul benn problème.
Fernando, Yàlla na Yàlla soppi. Ci barke Seydina
Waaw, jërëjëf, amiin yaa rabbal aalamiin. Yàlla gën maa saxal ci dëgg ak Ousmane Sonko.
Yàlla na Yàlla jàppale Sonko ak Jomaay def si ñoom science ba ñu mën a dimbali Sénégalais yi, ndax Sénégalais yi sonn nañ de. Man loolu rek moom ci Jërë ngeen jëf.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Yàlla Yàlla yokk xam-xam.
Jaa ngeen jëf. Jërë ngeen jëf.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf. Voilà, Soko nañ ko comprendre, xam ne moom daa xamul ci politique bi lu bari. Li muy wax nii daanaka day tànnafu rek, mooy li muy dégg ci TikTok bi, yenn ci waa kër Macky Sall yi, kulunaa yi di expliquer, moom lay jàpp nii rek di wax. Dégg nga ba mu ne YouTube laay wutee information yi, ci laa xam ne kii ndërmeelu na.
Déggoo yow xoolal, déggoo de, am na benn instant bi sa ko naan Sonko moo leen wax dem leen ngeen dajji coffre-fort milliardaires yi, am na ay coffre-fort yu fa nekk ci biir, dem leen ngeen jël coffre-fort yi.
Non, damaa bëgg sénégalais yi ngir yeewu.
Waaw.
Xam ne bu leen kenn divertir ci réew mi. Gis nga lii ñu Yàlla suñu borom jagle. Waa France ne leen xëcc leen ñu fu leen neex jëmale ñu.
Dëgg la. Alaaji Fernando.
Am benn doomu aadama bu fi nekkoon di xeex pour réewum Sénégal, ñu naan ko Mamadou da ko xam ne dafa gëmoon Sénégal, bëgg Sénégal,